Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala mir'ati dhatihi wa mashhadi sifatihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu ci nuyu bi gën a tedd Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad wi gën a màgg. Di leen ko nuyoo ca juróomi baat yi ngay ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci jaar-jaaru sang bu tedd bi, kilifa ak mbooleem kilifa yi, di tëbb mbooleem yonantu yi, di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di mujj tedd joo xam ne ku ko sopp bu dëggoo ci sa xol mu soppi la, jëlee la ci texe di yóbbu la ci texe, jëlee la ci ñàkk yóbbu la ci koom, jëlee la ci wére di yóbbu la ci wér, jëlee la ci ak tagga témbe yóbbu la ci ak tàggartiku. Di jëmm joo xam ne ku ko sopp safara fi dàqa lakke, waaye manta lakkati sa jëmm ji. Maam Khalifa Ñas xutbub Yàlla ba waxoon na ko: id kullu qalbin ahabal Mustafa xarumat naarul jahimi alayhi wa huwa fil xurumi. Jëmm ju tedd jooju nag laa fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci jikkoom yu tedd ya, ca liggéeyam bu yaatu bu fés bu set ba, ca jaar-jaaram yu jub ya, ndax amaat na ñi man koo roy, te moom kenn dong la Yàlla sampoon ne bu ngeen ko royee da ngeen jub, bu ngeen ko toppee da ngeen jub. Ma fas yéene nag ànd ci ak yéen di ko wéttalikoo benn téere bu barke, boroom xam-xam bu barke liggéey ko, di turandooru sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baayam di turandooru baayam, yaayam di turandooru yaayam. Kooku nag su ma ko tuddee, su ma ko junjee, donte tudduma ko, xel yëpp danañ bokk daj ne ki nga bëgg a wax daal mooy boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, di xutbub Yàlla bu màgg ba, di maam Khalifa Niass, mi nga xam ne xolam ba la ko daan dundal mooy sopp soppeem ba, ndoxu bëtam ya la ko daan arroosé moo doon yër tabaarakallaahu ak wéttalikoo xalimbaam ga ci tagg soppem bi. Waaye làmmeñam wa daay man dafa tooyoon xepp rek ci tudd Yàlla ak tudd soppem ba sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Comme nag Yàlla bu ñu bokkee ke xeñ ba suñu bët yi mënuñ koo arroosé ca jëmmi sayduna Muhammad ja jamono ju ne, kon nañ xàbbal nopp ya place bët ba. Buñ ko xàbbee di bànneexal suñu nopp yi mu remplacer bët ba, ñi koy bànneexal ci ay jaar-jaaram ak ci ay jikkoom ak ci ay njàngaleem moom sayduna Muhammad, di ca wéttalikoo mbindam maam Khalifa Niass boroom xalimbaak or ga. Ki nga xam ne bi waa Maroc yi dajee ci l'an 2000 bi ci seen mëhrajaan ba, ñi doon seet téeméeri at yi passé ana kan moo ci gën a rafet tagg ñeexal sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci diggante ku weex ak ku ñuul.
Ci diggante ku dëkk ci mbooleem juróomi continent yi ci àdduna bi, ñoom ñëpp ñu bokk joxoñ ne daal Muhammadu Aminata di maam Khalifa Niass daal moo sempira yaay tagg Seyduna Muhammad. Maam Khalifa ne da ngeen ma koy door di jox yéex na, ba ma ko Yàlla joxee yonantu bi jox ma ko yàgg na, te waxoon naa leen ko, waxoon naa leen bu yàgg ne man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani. Ngeen foog ne damay bàkku, ma ne leen déeréet, taxaddusan bi nicmatil wahaabi bi raxmi anfil munkiril murtaabi. Kon li ngeen may door di jox l'an 2000, ba ma koy yàllay jox ak yonantu bi jiitu na l'an 2000 di dem. Ñiy fas yéene nag ànd ak moom ci benn téere bu mu liggéey muy laamiya. Mu liggéey ko ci baxru bu ñuy tuddee basiit. Baxru basiit mustafilun failun moo koy way. Mustafilun failun. Su ko defee nag ba mu ko ca liggéeyee moom téere bii, booba jooja jamono maam Khalifa Niass ma nga Kawlax, baayam nekkoon Koosi. Booba bu jamonaay nawet jotaan dañuy xaaj daara ji, benn xaaj ba ànd ak maam Alaaji Abdoulaye Niass ca Koosi di toppatoo mbiram tool ya, maam Alaaji di leen jàngal. Bu noor bi jotee ñi bokk ñëw noor si Kawlax. Maam Khalifa Niass nag benn xaaj ba dañuy nawet Kawlax, moom mu leen di jàngal. Ci biir jàngale googa nag dafa koy booleeg di taalif. Fekk yàgg naa bind lu bari, bu ko wanee baayam rekk mu suul ko, ne ko doom, bukki bu jiitoo ci gétt wala mu jiitu ci ab gédd, benn bàyyi ma muy diggante xar ak bëy dootul jof seeti, ndax xam nañ la leeni xaar. Fekk da koo bëgg a léebu ne ko xam-xam yépp mi ngi yem ci way. Képp ku Yàlla may nga mën a way way wu boo xam ne nii naxu ba jub na, balaaxa ba saf na, arut ba tegu na ci yoon, luxa ba la mu laaj andi nga ko ca baat ya. Loola la muy tekki mooy daal fànn wu nga ci fànn yi, ndax way yu wayu kenn mënu koo way lu dul ba mën nga naxu, muy tekki ne ko ndeke mën nga naxu. Wayu wayu kenn mënu koo way lu dul nga man luxa, muy tekki ne kon ndeke bi ngay way mën nga luxa. Wayu wayu kenn mënu koo way lu dul nga am balaaxa, muy tekki ne ndeke tamit fànn ak balaaxa goreel nga ko. Wayu wayu kenn mënu koo way lu dul nga man arut, mën a xam maanaam peese ya ca baxru bi ngay waye, moo xam kaamil la, moo xam tawil la, moo xam rajas la, moo xam mujju tas la, moo xam waafir la, la baxru ba laaj nga def ko. Gannaaw nag bi nga boolee fànn yi yépp tamit nag, fànn ga ngay wayaan moo xam buy fiq ñu ne kon kii tamit mi ngi jàngale fiq ci wayam yii, kon li muy tekk faqih la. Wala nga cay jàngale siira, ñu ne ak gannaaw bi mu boolee fànn yooyu ma lim ba pare tamit, kii kat borom siira la, moo waral mi ngi jàngale jaar-jaaru siira. Moo tax daal way ku ko Yàlla may muy way yoo xam ne yu saf la, tegu ci yoon, jub, day tekki ne goreel nga fànn yi. Adib piir nga, ku nekkul adib du mën a way. Waxuma nag way yoo xamee ne nii ku mën a arut wala nga mën luxa wala nga man balaaxa, boo ko xoolee rus leem denc rek nga cay man, te loolu bari na ci way yi, kooka taxut may wax. Loola nag maam Alaaji loola doon dawal maam Xalifa, bu ko ñëwee lum ko bindal yónnee ko ko wala mu jox ko ko mu suul ko, lim ko suulal ci ay way kenn xamut ni mu toll. Benn bis nag maam Xalifa Ñas taalif téere bii ma bëgg a wax di laamiya di baxru basiit.
Booba maam Alaaji nga Koosi, maam Khalifa Ñas nga Kawlax, yore genn wàll daara ja di jàngale. Baayam nekk fële ca Koosi, yore genn wàll daara ja di jàngale. Bi xasida bi pare, maam Khalifa Ñas jël ko yóbbulal ko boppam baayam, fekk ko ca Koosi, ne ko: "Baay, lii de ab xasida la, maa ko doon def ci sa soppe bi di Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moom dong nga bëgg ba ku ko bëgg sax nga bëgg ko, moom dong nga sopp ba ku ko sopp sax nga sopp ko. Ba tax na cofeel gi nekk ci ñun ci yonantu bi yépp, yaa ko ci jëmbat. Maa def lii ci moom nag, njukkalale ko yow bàyyi huutu la ci." Baayam xool ko, bég ca, kontaan ca, ñaanal ko ca Yàlla. Morom ci samay morom, yàlla na la Yàlla ñàkkaloo morom ci say morom, ndax ko am doom ju day ni yow ci xam-xam, am doom ju day ni yow ci wilaaya, am doom ju day ni yow ci kuutaayu Cheikh na Tijani, am doom ju day ni yow nekk sama kuutaay njëkk may wuute yow maam Khalifa Ñas, wallahi kooka kenn du tëkkale baayam ak keneen. Kon yaa ma ñàkkaloo morom, yow tamit yal na la Yàlla ñàkkaloo morom. Kon ñaan ak Alaaji Abdoulaye Ñas googa Yàlla nangu na ko. Ku xam maam Khalifa Ñas, xamu baatin, xam cër ba ko Yàlla jox ci wilaaya, ci xam-xam, ci jege Cheikh na Tijaani, ci ay xusuusiyaat, wallahi doo ko tëkkalee kenn. Képp koo koy tëkkaleeg rek, xamal ne dangaa dese kumpa, waaye bu kumpa dàqoo dootoo ko tëkkalee kenn. Loolu maam Alaaji Abdoulaye Ñas moo ko ko ñaanaloon. Ñaareel bi mu ne ko: "Doom, dabaatal nga lépp lu ma faatoon ci tagg Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dabaatal say mbir. Ku bëggoon yonantu bi laa ni ma ko seedelee, waaye Yàlla mayut ma ma am sansu man koo tagg ci ay téere yoo xam ne way lay doon. Waaye nag am naa ko, man naa ko, ndax ba nga ko manee laa ko manaale, ndax alwaladu min kasbi abihi." Moo tax Yàlla lépp lum la xeeñ, feek may na la doom rek xeñagul la ko, waaye lépp lum la xeeñ, bu la xeñee doom rek xeeñ na la ko. Bari na ku Yàlla xeeñ xam-xam may ko doom, ba doom jaamee xam-xam la amaale xam-xam. Bari na ku Yàlla may doom xeeñ ko alal, ba Yàlla mayee doomam ji alal la ko mayaale alal. Bari na ku Yàlla may doom xeeñ ko daraja, ba ko Yàlla mayee daraja ca doomam ja la ko amaale. Kon lépp loo ñàkk ñàkkoo ko feeg yaa ngi njaboot. Lépp loo ñàkk nag ñàkk nga ko keroog ba nga ñàkkee njaboot. Moo tax yonentu yépp xiroon ci ñaan Yàlla njaboot, ndax mu mën a mottali seen mission lañu ñàkkoon ci seen digganteeg seen borom, Yàlla man leen koo mottali lee ci seeni doom. Looloo waral yonentu Yàlla Zakariya ak ñaanam gu siiw ga: "Yow Yàlla, li ma liggéey dafa yaatu, te su ma ko bàyyee sama doomi bàyyi tëx yi ñi yàqu ko, di ma mbubboo te duñ nangu ma sol leen, fuñ toog ne ñoog Zakariya suñ bàyyee bokk dëgg ca loola ñu leen di teral, ñi yàq diina ji. Kon yow Yàlla, rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali Yaqub." Looloo taxoon yonentu Yàlla Ibrahim sax ca di ñaan Yàlla doom, Yàlla door di ko ko wërsëgalee ci 120 at, waaye taxul mos a xaddi. Looloo taxoon tamit demeet yeneen yonentu yaag seen ñaan Yàlla doom yaag fañu ca jaar, ndax bëri na nit ki lu mu ñàkk mbaa mu yàqule ko, ñàkk njaboot moo ko ko teg. Waaye bis boo amee njaboot rek, lu ci bëri lu la faatoon mën nañ koo dabaatal, waaye Yàlla na fekk muy njaboot googu njabootu. Waaye bëri na ku fi liggéey liggéey bu baax, bu jub, bu tegu ci yoon, Yàlla natt ko mu am njaboot, njaboot ga ñëw yàqu ko. Ndax nag nekk wëliyu terewut a jur doomi mbaam. Léegi-léeg nga nekk ab wëliyu, Yàlla nattu la nga am doom joo xam ne mbaam la. Maam Khalifa Niass dafa daan wax ne wëliyu Yàlla bu ko Yàlla nattoo doomi mbaam, bokkal ca ña koy jox ngooñ, waaye bul bokk ca ña koy jox xet. Teral ko ngir baayam, xormaal ko ngir baayam. Waaye nag Bu ko topp nag ci muy yàq sharia nga ànd ci ak moom, su boobaa maandul ci ay mbiram, wan ko gannaaw, bu ko ca topp. Sharia bi nag kenn moomu ko, ku ko nar a yàq kenn mënu koo yàq sax, xanaa ku ca nar a yàqoo ñi bàyyi la nga yàqoo ca, ñi maandu ci say mbir te dem toppatoo gi suñuy mbir, mu jeex tàkk. Su ko defee kon nag looloo taxoon Maam Alaaji ne ko dabaatal nga li ma faatoon ci tagg Sayduna Muhammad, yow maam Xalifa. Mu ne ko ñetteel ba doom bi ma commencé gàmmu yàgg na, musuma woon a dañ di gàmmoo wayi Busayri yi, musuma dañ daan gàmmoo wayi Ahmad Shawqi yi. Bis ni ki tey nag yooya ma doon gàmmoo yëpp bàyyi naa ko, li des ci sama dund, ci sa mbind, ci sa njàngale lay gàmmoo. Fu ma toogati dinaa wax ne Muhammad ibnu Amina ibnu Abdallah wax na Muhammad ibnu Amina ibnu Abdallah, maanaam wax na ko ne ko walastu azkuru rab'an gayra arbu'i wala yahimu bihi fikri wala baali. Wax na ko ne lakinna qalbi li xubbil Mustafa abadan qad maala an xubbi zaati dalli wal xaali. Lii daal duma dañ di ko wax, duma dañ di ko jëfee fekk ba may wujjee sama borom. Moo tax fukki at yi Maam Alaaji def Kawlax yépp ci xam-xamu doomam boo xam ne moo ko jëmbat ca moom, ca la daan gàmmoo di ko sante Yàlla. Daana dem di gàmmu ba xaal ba dikkal ko, mu fëgg dënn ba ci sant Yàlla ne Yàlla kat may na ma lum mayut sama sëriñ di Seydi Ahmad Tijaani, donte lépp lu ma am maa ngi ko jëlee ci moom ci barkeem. Waaye léeg-léeg ab taalibe Yàlla defal ko ci barkeem sëriñam lu sëriñam amut. Ñu ne ko Alaaji Abdoulaye Niass, lu Yàlla mayut Cheikhu Tidiane mbaa dana ko mayati keneen? Mu ne waxatuma Cheikh na Tidiane, mais Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy tëbbuwaayu xéewal yi ak may, ndax wa min kastumidati naxmaaw la ko sama doom ji waxoon maam Khalifa. Waaye ànd ak loolu lépp Yàlla may na ma lu mu ko mayut. Waxi waliyu neexut a dégg, bu ko xëyee wax firiwut ko, boo jëlee saahiru wax ja nga weddi ko torox. Maam Alaaji nag Yàlla may ñu mu firil ñu loola, nañu Cheikh na Tijaani li muy baax baax, li muy xam-xam wilaaya, li muy nekk nekk xutbul maktoom, Yàlla mayutoon ko doom yu ko tagg mbaa ñu tagg yenentu Yàlla Muhammad ci dundam, moom mu toog di nettali taggin yooya, ndax ba muy génn àdduna doom ya nekk nañ nekk guñ la ñuy war a nekk. Ba Tijaan ibnu Baaba nga naan wa taraka cheikhu min al awlaadi min baadihi rahmatan lil ibaadi najlayni manhalayni lil wurraadi kilahuma kal kawkabil waqaadi. Ku njabootoon la moom Cheikh, waaye doomam yu bari dañoo génn àdduna ci seen ak ndaw. Ala kulli xaal daal moom ba muy génn àdduna ñaari doom yi la fi bàyyi, dénk leen Seydi Aliyu Tamasini yi, taalibeem bu mag booba, mu jaar ak ñoom fa ñu jaar ak moom. Mu ne leen tamit ñaareel ba Seyduna Muhammad li muy nekk nekk xaatimul anbiyaa yi, li muy nekk nekk rahmatan lil alamin, Yàlla mayut ko doom yu góor yu ko tagg mu fekkee tagg wa di ko nettali, ndax ñoom ñépp avant ñiy mësoor ci la ñu génn àdduna ci seen ak ndaw. Maam Khalifa Niass wax na ko maata kullun qablal bulooxi sabiyan masqatu rasi minhumul bathaau. Mu ne man mii nag la Yàlla may ba am doom, tabaarakallaahu, mu nekk ku mësoor, nekk boroom xam-xam, nekk wëliyoob Yàlla, toog ma toog mu tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, tagg Cheikh na Ahmad Tijaani, ma fekkee tagg ya di ko nettali. Looloo waral ma wax ne Yàlla may na ma lu may yonantu, Yàlla may na ma lu mayut Cheikh na Tijaani. Ànd ak loola lépp nag, bu la ak dofe jàpp wala xërërër yi ba ngay tëkkale Alaaji Abdoulaye Niass ak yonantu bi, mbaa ngay tëkkale maam Alaaji Abdoulaye Niass ak Cheikhu Tijaan, boo ko defee juum nga, ndax may ak ngëneel duñ benn. Dara mën naa gën dara ba pare dara jërë jàllale bi ko xëpp ko may. Kon alfadlu ak masiya duñ benn. Loola jàng boo ko bëggee xam la ca gën a leer, da ngay seeti usul. Usul moo lay jàngal ne la yonantu nee na ko haj Makka di dox jéegu boo jéegu 700 ci yool, soo waree la nga war, avion la, oto la, gëlëm la, mbaam la, jéegu bu mu jéegu 70.
Xanaa kon doxa ëpp yool fuuf, waaye nag war a gën, ndax moom la yonent bi defoon ba muy haji bàyyee ko Madina jëm Makka ca ajam gu mujj ga di xajjatul widaa, dafa waroon waaye doxutoon. Kon gis nga ne doxa ëpp yool waaye terewut war a ko gën. Kon ngëneel ak may duñ benn. Yonent bi mos naa toog, saxaaba yi wër ko, mu ne am na ñuy ñëw seen gannaaw, ñooñu de bu ñëwee jëfi kenn ca ñoom dana taxawee taxawaayu jëfi 50. Benn saxaabi yu bu xiir ne ko xanaa 50 ya muy taxawee ca ñoom waaye duhut ci ñun. Yonent bi ne ko ci yéen. Kon buñ demee ba mbaax jafe, buñ demee ba ki nga yaakaar mu dimbale la ci mbaax dafay xaajoo ku ko ci dimbale, mbon bëri, sakkan yaatu, bu la Yàlla dimbalee nga góorgóorlu ba tegu ci yoonu mbaax wàccoo ko, benn jëf boo jëf Yàlla mën na la koo fulal mu tolloog 50 jëfi saxaaba. Waaye loolu lépp nag bu mu tax nga xërërër yi fëgg sa dënn bi ba foo ne yaa gën ab saxaaba, déedéet. Maam Xalifa nee na saxaaba yi ak ku dul saxaaba dafa mel ni maanaam namlatu ak xataa, dafa mel ni porentaan ak melentaan. Xam nga ne nag melentaan lu mu dox ci 10,000 at, porentaan mën na koo naaw ci benn seconde. Kon saxaaba ya ñooy porentaan ya, ku dul ñoom ñooy melentaan ya. Bu leen tëkkalee sa bopp, melentaan du tëkkale boppam ak porentaan ci dox. Moo tax mu ne waqaala inna sayrana bi nisbati li sayrihimu mithla al qata wa namlati. Maam Xalifa ko wax ji yoosu tula bil murhafatil qutaa. Kon saxaaba yi kenn du ñoom, ñoo gën ñu dul ñoom, ñu dul yonantu yi rek saxaaba yi leen gën. Yonantu bee ko wax inna Allaha faddala ashaabi ala jamii al xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalin. Saxaaba yi nag ñaari catégorie lañ: saxaabi yu boo xam ne nekk na ko qabla fatxi Makka ak saxaaba yi boo xam ne nekk na ko gannaaw fatxu Makka. Yàlla ne nag saxaaba bi nga xam ne saxaabi yu boo xam ne gannaaw fatxu Makka la ñëw du xem ak ki ñëw njëkk fatxu Makka. Kon luñ cay déggee, ku ñëw gannaaw fatxu Makka kon mënoo xem ak ñaar ñi kenn. Laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaika a'zamu darajatan min lazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Kon nag ku ñëw gannaaw ba'du foo jëmati du nekk benn. Kon noonu ngay déggee wax ja. Léegi nag bi maam Xalifa indee téere bi, baayam bég ca wax ko wax ji ne ko doom yaa jur doom ji waaye maa koy tudd, toogal ma tudd doom ji. Maam Xalifa toog benn fan ñaar, baayam waxut ko dara. Ñetteelu fan ba mu yëg ne daara ja njàng maa ngay tarde, ndax ab sëriñ daara bu wanee daara gannaaw ñaari fan jëm ñett, ndongo ya jëluñ bind, loola mën naa yàq daara. Te daara nag ñàkk a jàng rek ko yàq. Sëñ Ahmed Sakhir Lo, yàlla na Yàlla yokk leeram, dafa daan wax ne daara xiif du ko yàq, fa la dëkk. Regg moom bu fa ñëwee dëkkul fa, dafa faa gaar si rek. Mar du ko yàq, fa la dëkk. Su màndi amee dafa caa gaar si waaye dëkkut fa. Neex neex bu fa ñëwee dafa gaar si waaye dëkkut ca. Kon tilim du ko yàq, xiif du ko yàq, mar du ko yàq, rafle du ko yàq. Ñu ne ko luy yàq daara nag? Mu ne ñàkk a jàng. Xëy ñu ne ana ndongo ya jëluñ bind, daara ja yàqu na. Mu ne lii rek mën a yàq jàng. Kon nag yow jàngalekat bi fexeel bët bu set joxeel bind, yow ndongali fexeel bët bu set jëlal bind. Bu yaamee lu leen mën a gaar nag daara ja du yàqu. Maam Xalifa nag ñetti fan parce que jëluñ bind, mu woo rakkam, xaritam, soppeem Alxaaji Mouhamed Zeynabu mi doon secrétaire maam Alaaji Abdoulaye Niass. Mu ne ko doom, mu ne ko sama rakk, mu ne ko labbayka, mu ne ko jëlal xalimba ak daa nga demal ma sama baay ne ko na ma tuddal sama doom ji ma mën a delluwaat ca daara ja. Ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Xalifa dafa ko ragaloon, boole ko ne ko doom yaay ki ma Balaaji Mot Seynabu jël xalimba gaak daa ja ñëw fekk maam Alaaji toog. Mu ne ko sama mag, sama xarit, sama soppe moo ma yónni ci yow. Mu ne doom jim la indiloon barki démb la bëgg nga jox ko tur wi mu mën a xewee ku dellu ca daara ji nga ko dénk. Maam Alaaji ne ko tur wi ca xadara ba lay bàyyee ko, yonent bi moo koy dessiné.
Wax ne nii lañ koy tuddee. Man nag mu jaar ci man ma ciy lantinoor door leen ko jottali, te jotaguma ndigalul tur wa ca xadara ba. Ci tuuti rek Maam Alaaji commencé téen di sëgg, téen ak a siggi, ba ci kanam rek mu ne ko ana Alaaji moo sëñ, mu ne ko maa ngi, mu ne ko tur wa ñëw na, yonent bi joxe na ko, tuddee naa ko Naylul Maraam fii matxi xayril anaam. Moo tax xasida bii maam Xalifa ko jur, waaye maam Alaaji Abdoulaye Niass baayam moo ko ngénte. Tuddee naa ko am ak càkkutéef ci tagg gën ji mindeef. Ndaw turu riis, ndaw turu foor. Turu wi nag mu jaar ci maam Alaaji Abdoulaye Niass, mais ca yonentu ba la bàyyee ko. Moo tax mu taxaw garante ne xasida bi soxla bu waaye mën a am ci àdduna bu dul mooy Yàlla, nga jàng ko ci wéetaay, teewlu jëmmi ki ñuy tagg di Sayyiduna Muhammad, nga jàng ko lu tool muy ñett wala juróom wala juróom ñaar, Yàlla faj sa aajo ca saasa. Waaye tamit xasida la boo xam ne bépp maqaama boo bëgg sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg yonantu bi, nga taqoo di jàng xasida bi, di teewlu melow kuñ tagg ki, Yàlla jox la maqaama yooya, ndax xasida bi bàyyiwul dara. Léegi nag defoon na ca tarjumaan ju gudd a gudd, waaye tuxu yu bari la ca aju tax na tarjumaan jooja maam Alaaji wax mu Alaaji Muhammad Seyna bu bind ko dafa réer. Lii ma wax la dellul ci Uqudul Jawhar, tabaarakallaahu, ci paasu 57 ca xaaju ñaareel ba, da nga ca fekk lii ma wax la, junjal la ko ceeg na loola, maanaam réeréeg ni mu ko bindaloo baalaaji mot sëy na boog na ko maam Xalifa waxee ne ko demal sama baay mu jox ñu tur wa. Kon li muy tekki mooy téere bi tedd na, tedd gaa tax maam Alaaji Abdoulaye Niass gàmmu na ci 10 at. Kiñ ko tagg tedd na di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tur wi tedd na ndax ci xadara bala bàyyee ko. Ki ko def tedd na ndax dafa jeex takk ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Léppam cofeel la, cofeel la ba tax na ku mu raw ci wàllu Yàlla, maam Xalifa mi ngi la rawee ci cofeel. Cofeel ku la ko xëppale mënatoo koo dabati, ndax mooy laaf yi ngay dëgëroo di ko mën a naawee jëm fi nga jëm. Waaye ku amul cofeel kenn mënu koo yëkkati. Soo ko bëggee yenu yaag moom ay bokk daanu. Ku amul cofeel kenn mënu koo naawal, te moom tamit du naaw mukk, du naaw, du naawandoor, kenn du ko mën a naawal. Moom nag cofeel la rëyle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Léegi nag xasida boobu laa fas yéene dugg ak yow. Waxi mag nag neexut a firi, danañ ca wax firi ko kem ni ci suñ gàtt xam-xam tollu, firi ko comme ni ci suñu dégg tollu, waaye moom lam ca namu lépp moo ko xam. Maam Xalifa dafa njëkkee xasida bi ci ay xasal. Xasal nag ñi jàng balaaxa ñoo ko xam, mooy bala ngaa tagg ki la tax a jug wala ngay tagg li la tax a jug, nga commencé tudd lu la taxutoon a jug, ba li la taxutoon a jug nag yóbbu la ci li la tax a jug ak ki la tax a jug. Ki ko tax a jug yëpp kenn la, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waaye laata mu koy tagg ma ngay tudd lu ko taxut a jug, tudd benn jongama ju ñuy tuddee Salma, nga xam ne suara yu njëkk yàgg nañ caa def xasal ak rabaab ak fartana ak yu mel noona. Tudd ay gent yu sori yuñ dëkkoo woon te kenn nekkatut ca, taxut koo jug. Ak tudd Salma moomu ak xàll yi muy dagg di àll ay kerte ndeng taamu dara lu koy gunge ci ak cof lu dul cofeel, muy ñëw di ko seet si, fekk moom ma nga dëkkee ca beeñ ba. Seet si gim ko seet si nag yëngal aw métitam ak cofeelam. Mu ne ànd ak loolu lépp nag, sama xol bi loolu lépp taxut koo jug, ki ko tax a jug daal kenn la, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kon xasal yooyu la njëkkee, ndax moom Yàlla da koo may ci wàllu woowa, ci wàllu way, lu mu mayutoon ñu njëkk ña, may ko ci wàllu way lu mu mayut ñu mujj ña. Looloo waraloon biñ xasee Cheikh na Tijaani rek, Seexu Tijaani vérifié ay taalibeem ne maam Khalifa Niass moo ma ci doy, moom laa tànn muy sama avocat défendre, jël wax ja jaarale ko ci Seydi Sukayru Ju, Sukayru Ju wax ko maam Khalifa, maam Khalifa door a taxaw défendre ko. Cheikh na Tijaani du tànn cuuma, du tànn ku tànn wut, du tànn ku dul première. Cheikh du tànn deuxième, du tànn troisième, du tànn quatrième, mais nag première rek lay tànn. Moo tax mu tànn ko ca wax jooja. Xasali moom la hubbee woon xif bi rubuil bawaali ca baxru mujj tas ba. Waaye hamsiya bi moom dafa tëb rek dagg dal ci kaw yonent bi, defut xasal, muy demee nii antalil kaw ni bahjatun wa bahaa'u ca baxru xafiif ba. Bii nag moom baxru maanaam basiit la, muy jaabat xifaaran bi aadan laa anisa biha salma ilayya wa duuni baxru ahwaali. Boo ko xoolee loolu wasnu bi mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun faalun ci la ko way. Léegi nag mooy continuer faalun ji, mooy continuer ba téere ba kii bi jeex ci maanaam ajjusu bi. Moo tax ahwaaleeg saaleeg aw jaaxeeg xaali yooyu yëpp faalun la. Maam Khalifa commencé na xasalee ne jaabat dagg na. Boo ko jëlee fexel la, faayil jàng ca kanam, faayil ya mooy Salma, ndaw suñu tuddee Salma moo dagg. Ba mu daggee lum dagg, xifaaran ay xàllu tunga bi aadan yu sore sori, dagg na ay xàllu tunga yu sore sori moom Salma, fu mu jëm illa ya jëm ki ci man. Xàllu tunga yoo xam ne laa anisa de jenn aji wettal bihaa di ca nekk, kenn newu fa. Soo yooxoo doo am ku la xaw, soo waxee kenn du la tontu, soo amoon paan di ko xenu mbaa nga koy xenneeku doo am ku la xen, doo am ku la xenni. Moo tax moo ni laay naafitu jinsiya, kenn kuy wettali newut fa. Looloo waral nag wa duuni xees na ma man maam Khalifa baxru ahwaali, géej yaa moom géeji njàqare la. Géeji njàqare daal ni mu bëree ay duus di fëgg, man tamit ay njàqare ña ngay fëgg sama xol bi ba mel ni duusu géej ya nañuy fëggee ca biir géej ga. Ndax kat ku sa soppe seet si nga boole nga maanaam nga boole cofeel googa ak namel googa ak xir gi nga xiroon ci moom, da ngay mujj yow lépp nga soppeeku ko ak njàqare, mbégte gu soppeeku njàqare la. Moo tax mu ne jaaba dagg na Salma, ndaw suñu tuddee Salma, ilay jëm ci si man. Lum dagg xifaaran ay xàll tunga bi aadan yu sori, xàll yoo xam ne laa anisa déet jenn aji wettali bi haa di ca nekk. Looloo waral wa duuni mbir moomu xees na ma baxru ahwaali géeji njàqare yi. Baatat fanaan na moom ndaw soosu di Salma te joobu mbir moomu ma ngay dagg alfaya fiya xàll kerte ndeng yi laa dalile déet ji denn ak tegtal laxaa di ko ñaal. Ndaw sa daal mi ngee dagg àll kerte ndeng yi ñëw di ma seet si, amul ku koy tegtal yoon wa ne ko fii ngay jaar, teggil yoon wi, jëlal yoon wi ba hegg ci xalifa. Amul kenn ku ko koy tegtal, amu ko. Ñu ne kenn ku koy tegtal amu ne ah kay illa lahi bustiyaqin, lu dul jalanguk cofeel. Cofeelam de moo koy wettali, cofeelam de moo koy tegtal fa ma ne, ndax dama mujj soppeeku mel ni xet ak parfum. Bakkanam ya nekk bakkan yu neex, muy xeeñtu nag xet ak parfum googu nga xam ne cofeelam moo ko jéqi, mu koy wan yoon, di ko guider, di ko teg ci yoon, di ko teete ba mu xegsi ci man. Te teg cofeel maanaam jalanguk cofeel goo xam ne xarruhoo tàngooram wa saali aji njaar la, maanaam tàngooram waa ngay lakke. Cofeel ga nekk ca xolam ba di ko gunge, boo ca tegoon cin mu mën laa toggal yàpp di baax ngir tàngoor wa. Boo ca tegoon kaleera nga dégg wañaxaay ga. Moom daal cofeel gay tàng ca biir xol ba moo raw safaraw, moo raw maanaam safaraw tàkk-tàkkal. Ndax cofeel dafa métti.
Moo lay def loolu métti ba pare te doo ko yëg. Cofeel moo lay tey may la ñu ne Màkka rek nga ne maa bëgg yonent bi, bëgg Kaaba ga, bëgg a matal sama lislaam, sama ponk ya. Ñi laaj la ne loolu nag li koy firndeel ñuqi la de, nga ne danaa joxe 2,5 million. Ñu ne la li koy cofeel mooy tumuranke de, nga ne jaral na ma ko. Nga ne ko li koy matal nag mooy da nga woddu de, da nga teraxlaayu de, da nga tëdd ci ay tànt de, da nga ñaq de, da nga dox de lu mat 7 kilomètre mbaa 10 kilomètre ak 2, nga ne ko jaral na ma ko. Loola lépp nag da nga ko def te doo ko yëg, cofeel gaa tax. Waaye boo ko bëggoon def te soppoo ko, ngay xam ne lu métti la. Kon cofeel moo lay def loolu métti ba pare te doo ko yëg. Sa sëriñ wootee nga fanaan ci oto wala nga fanaanoo dox, ànd ak tumuranke ga ak coono ga, te yooyu yëpp yëgoo ca dara, cofeel gaa tax. Moo tax mu ne baatat fanaan na te joobu ma ngay mbir moomu ma ngay sax dakk di dagg alfaya fiya xàll kerte ndeng yi. Laa dalila déet jenn aji tegtal laxa di ko ñaal illa lahi bustiyaqin, lu dul jalongook cofeel goo xam ne xarruhu tàngooram wa saali aji njaar la. Xemut ci mu ne xaadat xuus na moom ndaw sax ilaya jëm ci man. Te nag wa man silu naa mbir moomu suñu kër bil jaraa yi aji nekk la ca beeñ ba. Man xalifa maa ngi dëkkee ca beeñ ba. Moom soxna si ne sama soppe bii beeñ du ma traversé diggante moom ak moom, ma ngay xuus beeñ ba di ma fekk si. Ñu ne ko xegg nga ci ndox mi nag, mu ne sama soppe bii ndox mënta dox sama digganteeg moom, damay xuus ndox mi dem fekki ko. Looloo waral nag ba mu xegsee ba ma gis ko fa hëya jët jéqi na lii ñeexal ma aw jaaxi samay métit wa aw jaali ak samay njàqare. Aw jaal jamu wajal. Mu ne moo taxit ba ma ne ko jàkk gis ko mu gis ma, dama mujj mel ni ay métit, ay puso yuy jam ci sama xol, di jam ci samay cër, ma di ko yëg. Waaye ma nekk ci ay métit boole ko tamit ay jafe-jafe ak ay naqar. Koo sopp dëgg boo ko gisee da ngay tiit. Koo sopp ba jéggi dayu boo ko gisee da ngay mel ni ku teqali kook sa sago. Kon mel na ni cofeel ak Bani Usrata nit ñu xiroon lañ ci cofeel. Maam Xalifa ne sama cofeel ci yonantu bi raw na cofeel ak Bani Usrata ca seen ñoñ na. Nga xam ne seen cofeel mos naa dal kenn ci ñoom, dafa sopp benn si ndaw di doomi baay tëxam, dem labati ko, ñi bañ ko ko may ngir néew doole. Beneen waay ñëw takk ko ku bokkut ak moom benn giir, xenu ko yóbbu ko dëkkam ba. Mu dem ca jëkkër ja, kooka ne ko dama bëgg nga jàpp ma sàmm, loo ma fay baax na. Waajaa nga yor ay xar, mu jàpp ko sàmm, jublu ca daal moom doy na ko maanaam pay ga rek. Bët bu set mu gis ndaw si nga xam ne moom la soppoon, donte séqut ak moom dara, na ko gis rek. Noonu la ko nekk di ko xool heure bu nekk. Am na heure boo xam ne bu jotee dana ko xool di ko gis. Moo am benn bis nag ndeysaanam ndaw sa nekk ci ay xat-xat ba Yàlla dogal na gisut ko. Bis booba gisut ko, mu tiit, ndeysaanam nekk ci ak jaaxle ba mel ni ku teqali ko ak sagoom ga, xamatul na muy defati. Yoola yóbbu na ko ndeysaanam ba mu mujj mu génn àdduna dee. Ndaw sa dee. Avant ndaw sa di dee moom, avant muy dee moom tamit mu bindab leetar jox ko benn waay ne ko su ma dee nañ ma suulaale ak ndaw si ci benn bàmmeel. Kii daal li ma bëgg ci moom la ma cay doy, maag moom dong ñi bokk benn bàmmeel. Ñi mujj suul koog ndaw sa, door a wax nag jëkkër ji fi waa ji jaar ba ñëw mu jàpp ko sàmmaa nag la ca xaju lépp lan moo ko waraloon. Jëkkër ja tamit xéem Yàlla ca loola. Xam na kon cofeel xéemi na. Ñoom tamit am na ci ñoom ci Bani Usra koo xam ne ndeysaanam dafa soppoon ab soppeem, dem di ko seeti, benn gaynde traversé ko, mu rey gaynde ga, dagg bopp ba, xenu ko, ñëw ba ci moom kam sopp di ko ko wax ne ko man dama la sopp, sama cofeel sama digganteeg yow daal Gaynde mënta dox suñ diggante, lu nar a dox suñ diggante ma jëlee ko fi. Moo tax kon arab yi dafay am ci ñoom giir gu nekk ak tabaarakallaahu lu ñu siiwee. Dafa am ci ñoom giir gu nekk ak lu ñu siiwee, loolu Yàlla leen ko defal. Bani Usrata nag ci arab yi dañoo bokk ci giir ya gën a siiwee woo ak cofeel jëm ci maanaam seeni nit. Moo taxoon nga dégg bu sëyru yu ndeysaanam ca téeréem bu barke bale nga xam ne moom la defoon di ca tagg sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy wax yàllaa imi fil hawal uzri yi ma'ziratan minni ilayka walaw an safta lam talumi. Loolu lépp mi ngi wane cofeelu Bani Usrata goo xam ne dafa jëkkoon ci ñoom. Comme ni nga xamee ne ñoom lañ siiwee ki cofeel Banu Asad, dañoo siiwee ñoom ci mën a bëtal nit. Kuñ bëtu Yàlla musal la rek, Yàlla la dimbale. Ñoo doon jéem a bëtu yonantu bi ba Yàlla wàccee ci moom wa in yakaadu lazina kafaru la yasliqunaka. Banu Mujlit ñoom dañoo siiwee lu ñu tuddee xayaafa. Bu ñu xoolee nit rek danañ ne ko yow diwa la jur. Kuñ gis dañoo xamee deret akañ cee foor. Bu ñu xoolee sa tànk rek ne la tànk bi ma nga bàyyi ko ca tànk bële, diwa la jur yow, kenn mënu ci dara. Su ko defee tamit Banu Lëh bi ñoom dañoo siiwee jàjji lu mel ni sajru, ñoo ci man ñëpp. Banu Saalin dañoo siiwee woo saan sànni, ñoo ci man ñëpp. Moo tax Usmaan, Seydina Omar kon mos na di wër dox maanaam di sànni gi jamra, am wenn saan wu ko dal, mu ne saan wi mi ngi bàyyi ko ci Banu Saalin. Bañ ko xoolee mu bàyyee ko ca moom, bañ ko xoolee vérifier ko ki saan wi ci ñoom la bokk. Kon famille bu nekk dafa am lu ñu siiwee, loolu la leen Yàlla defal. Moo tax kon Bani Usrata daal seen cofeel foo ko natt rek ndeysaanam passé na ko. Moo tax waa jooja bam soppee ndaw sa bam dem di jàpp sàmmaan jëkkër ja mu dee, ñu ne nañ ko suul ak moom, mu ne buñ ko suulee tamit nañ jël ñaari bayti yi ñu bind ko ca xabru ba. Kam ko bàttale woon bind ko ca bayti ya mooy rek ne kunna ala zahriha wal aysu fi mahalin wa shamlu yajmauna wa dëhru wal watanu fa farraqa dëhru bi tashtiiti ulfatana fa saara yajmauna fi batniha al kafanu. Yii bayti lañ mujj su bañ ko suulee ñu bind ko ca xabru ba. Kon cofeel dafa foor. Maam Khalifa Ñas nag ne cofeel ak ndaw sii mujj na yëngal na tabaarakallaahu samay métit, waaye yëngal na timit samay mét sama naqar. Moo tax mu ne xaadat xuus na moom ndaw sa illa ya jëm ci man te mooy Salma. Wa mansilu naa mbir moomu suñu wàccuwaay te mooy suñu dëkkuwaay bil jaraa yi aji nekk la ca beeñ ba. Fa xëya jët jéqi na lii ñeel ma aw jaaxi samay métit wa aw jaali ak samay njàqare. Ànd ak li la lépp nag laakin na qalbi ma ngay def taxallus, wane ne lii ma doon wax yëpp taxul maa jug, kii ma doon wax yëpp taxul maa jug. Kaay ma wax la nag ki ma tax a jug ak li ma tax a jug. Moo tax mu ne laakin na li fi nekk qalbi sama xol bi xadd maa la jeng na xan xubbi zaati dalli wali sopp borom jigéen ngay borom ak njeegit wal xaali ak jigéen ngay borom ak xaafu maam Yàlla. Sama xol bi jeng na wali sopp ko kum jëm, mu ne li xubbil Mustafa mi ngi jeng jëm ci sopp kuñ tànn ka abadan faw. Moo tax mu indi xatu taxqiq, maa ngi dëggal ne jigéen gee di Salma nekk jigéenu njeegit mooy ku la sopp bay bëgg a dee, wan ne la sopp la bëgg rek nga gën a dee rek. Ak a bari ci jigéen ñi. Dana ci am ñoo xam ne dañ laa sopp sopp ba mënuñ koo muñ, waaye nag bu ngeen wéetee ma ngi lay mbugalee ci cofeelam nga wane ne mënul ci yow dara, bëgg rek loo manoon ci moom nga gën koo yokk. Ndax jigéen ñi loo yokk sa loxo xeeb nañ ko, dañoo bëgg rek nga yokk sa loxo. Benn waaju xoromu wax na ma ko ne ma Sëñ bi man de dama amoon benn soxna daal mu liggéey ma, bindaa xaatim lu ne mu dugal ca, ma xool ko. Léegi nag ma ne naa la ko yónnee nga xool ma ba xam li ma ci def ayut. Ma ne ko deful ci dara loo xaay, xoolaguma xaatim bi waaye wóor na ma ne dara nekkul ci loolu, dafa bëgg nga gën koo sopp rek. Te man mu ne ma li ma ci jaaxal moom rek laa xam, lépp lu ma mosam man lu ma am maa ngi moom a koy bokk, mbaa léeg-léeg sax moo ma ci ëppale. Ma ne ko dafa bëgg nga yokk sa loxo. Mu ne yokk naa sama loxo di ba sonn. Ma ne ko gisut ko, ndax jigéen ñi li ëpp ci ñoom koo ci defal teraanga lu mu rëy rëy rëy, bu paasee fàtte na ko, bu teewee xeeb na ko, luy ñëw yàkkamti na ko. Waaye ba mu yónnee xaatim yi la ma ko gis yëpp mahabba rek la, bëgg mu gën koo sopp rek ak bëgg mu gën a yokk loxoom rek kese. Kon nag ñoom kooku mooy lañ tuddee zaatu dalli, sopp la bay bëgg a dee waaye bëgg nga gën a yokk sa loxo rek, muy def ak njeegital ci yow. Mu ne kooka man taxut maa jug, man maa ngi sama xol baa nga jeng jëm ci Sayyiduna Muhammad. Moo tax mu ne laakin na li fi nekk xal bi sama xol xadd maa la sa dëgg-dëgg jeng na xan xubbi zaati dalli wali sopp jigéen ngay borom ak njeegit, wal xaali ak jigéen ngay borom ak xaafu maam Yàlla, te mooy tomb yu ñuul yooyu di nekk ci yaram. Jeng na li xubbil Mustafa jëm ci sopp kuñ tànn ka abadan faw, waaye duut xol buy dëpp mbaa muy jeng di sopp lenn lu dul yonentu Yàlla Muhammad. Sama xol bi daal yonentu bi rekk la feesee. Lim ko feesee a tax walastu déen man maam Xalifa azkuru may fàttaliku, azkuru may tudd rabaan taax, rabaan pàkk xayra arbuihi lu dul pàkkam ya. Pàkkam yam dëkkee woon rek ca Màkk ca Madina ñoo ma saf ba Hijaaz safaale ma. Looloo waral wala yahimu du gëlëm mukk, wala yahimu du dañ di gëlëm mukk bihi ci moom fikri sama xalaat, wala baali du caakeen sama xol. Sama xol daal du dañ di gëlëm ci yonantu bi. Bu la neexee nga ne wala yahimu du gëlëm bihi ci lu dul yonantu bi fikri sama xalaat wala baali. Bu la neexee nga ne wala yahimu du dañ di gëlëm mukk bihi ci yonantu bi fikri sama xel wala baali du caakeen sama xalaat. Sama xol ak sama xalaat daal ci yonantu bi dong la gëlëm, lu dul moom bëggut ko. Dara boo ko soppee soppaale fa mu dëkk. Moo tax dama koo soppa sopp ba sopp fa mu dëkkoon. Sopp naa Madina xemalewuma koog benn dëkk. Sopp naa Makka xemalewuma koog benn dëkk. La daloon Majnunu Layla moo ma dal. Majnunu Layla dafa soppoon Layla ba jéggi dayo. Bam dee sax am na ku ko gis ci gént ne ko nu sa borom def ak yow, mu ne ko jéggal na ma, def ma ëllëg yowmal qiyaam may nekk lay, ma nekk xujja ci borom cofeel yi. Kenn ku ci ne ci borom cofeel Yàlla dina taxawal ne la sa cofeel ci man ndax hegg na fi cofeelu Majnuunu Layla heggoon ci Layla. Bu ca heggul rek mu ne des na, bu ca heggee Yàlla ne matal nga. Moo tax bañ ko gisee ne ko lu sa borom def ak yow, mu ne ah xafara lii wa jaalani xujjatan alal muhibbina. Moo tax kon loolu la ko Yàlla defal, ndax moom fa bëggoon Layla ba jéggi dayoo. Fu mu toog Layla Layla, buy nelaw Layla Layla, bu tëddee di gént Layla Layla. Mu jige mbokk ya def délégation ñëw di ko yedd, sa cofeel ci Layla jéggi na dayo, lekkatoo ngir Layla, nelawatoo ngir Layla, solotoo yére ngir Layla, sangootoo ngir Layla. Ñooña wax a wax ba pare nag ne ko yow la ñuy déglu tontuñu. Mu ne de man xawma tontu lu dul gërëm leen, soo maanaam gërëm leen bu baax, ñaanal leen Yàlla bu baax. Li tax daal yéen dëgg dëgg da ngeen a dolli sama cofeel ci Layla, ndax bi ngeen may yedd wax ju ngeen wax rek yéen a ngi ko daanee ci Layla, daane goog ngeen koy daanee ci moom te du turam, dama cee jëlee geneen cofeel. Kooku loo ca man booyee boo ba ko loo ca man dara. Moo tax kon cofeelam ci Layla dafa ëpp. Moo tax kon moom loolu la ko ca Yàlla defal, mënoo ca tuus. Moo tax shaa'ir ba di wax walaw annama bi bil xasa falaqal xasa wa bir riihi lam yusma lahu na hububu walaw annani astaghfirullaha kullama dhakartuki lam tuktab alaya dhunubu walaw anna anfaasi Asaabat bi harriha hadidan idan zallal hadidu yazubu. Majnunu Layla waxoon loola. Mu ne sama cofeel ci Layla su nekkoon poids, ñi teg ko ci montagne bi gën a am doole, montagne ba raase. Ni mu amee doole suñ ko tegoon ci ngelaw, ak lu ngelaw am am doole bokk ci soldaar yi Yàlla yi, dootoo yëggati riiru ngelaw wi, sama riiru xolu cofeel gaa ko ëpp doole. Su fekkoon ne nii saa yu ma tuddee Layla jéggalu Yàlla, su ma ko tuddee jéggalu Yàlla, kon danaa wax ne kenn du ma bindal bàkkaar, ndax sama làmmeñ du dañ mukk ci tudd Layla, kon day tekki ne du dañ mukk tamit ci istixfaar. Wallaay sama noy yi tàngoor ya cay génn ngir cofeel ci moom, buñ ko tegoon ci weñ, weñ ya danañu mujj ruy. Maam Khalifa nag ne cofeel ak Majnunu Layla na meloon ca Layla nu ko raw fam em laa tàmbalee jëm kaw ci Sayyiduna Muhammad. Moo tax ku ci kursoog man ma raw la, bu ko kenn jéem. In udda ahlul xubbi fiikum innani fi xubbikum awla bi addil xinsari. Kon bu ci kenn jéem a kursoog man, bu ñëpp kursoo jëm ci sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xeyoo naa man maam Khalifa xinsar, muy baaraam bi gën a tuuti, waaye bu ñuy lim ci moom la ñuy tàmbalee, muy premier rek. Moo tax mu ne haysu risalatu, fa nga xamee ne leetar ba xat laaxat feeñ na maalimuha mandargaam ya, foofa leetar ba feeñee ca Makka, feeñee fa ca Madina, sama cofeel fa la ne. Wa haysu yahbitu, fa nga xam ne daana wàcc Jibrilu Jibril bi Mikaayil ànd ak Mikaayil, te foofu mooy Makka ak Madina, di fa fekk Sayyiduna Muhammad, sama cofeel dañ koo tayle foofa. La ma waxoon ca Faas rek, qalbuhu sama rahinun law gadal jismu baida, moo ma dal. Moo tax sama jëmmu ji soppeeku na di ñaari jëmmu mbaa muy ñetti jëmmu. Sama jëmm ji boo ñëwee Kawlax nuyu ko mu fay la, ndax fa laa dëkk. Soo demee Faas nuyu ko mu fay la, ndax fa la sama soppe ba dëkk Cheikh na Tijaani. Boo demee Madina nuyu ko mu fay la. Moo tax kon waliyu Yàlla mën naa xaaj jëmmam ja 313 jëmm, jëmm ju ca nekk di taxaw di wax ak ay nit ñu wuuteeg ñooña. Su ko defee tamit koo ca wax ak mu faj lanteeg yow soxla. Maam Khalifa ne man nag tasarufaat yooyu yëpp mën naa ko, waaye far naa doyloo def ko ñetti jëmm, doy na ma sëkk. Makka, Madina, Faas, Kawlax doy na sëkk. Moo tax mu ne qalbuhu sama rahinun law gadal jismu baida. Moo tax walastu déet man azkuru may tudd raban pàkk gayra arbu'i lu dul pàkkam ya. Walastu déet man azkuru may fàttaliku raban pàkk gayra arbu'ihi. Wala yahimu du gëlëm bihi lu dul ci moom fikri sama xalaat wala baal yi du caaken sama xol. Wala yahimu du dañ di gëlëm mukk bihi ci moom fikri yi wala baal yi. Xaysu risalatu fa nga xam ne leetar ba xat laaxat feeñ na maalimu am mandargaam ya. Wa xaysu yëhbitu fa mu daan wàccee Jibrilu Jibril bi Mikaayil ànd ak Mikaayil, kii di indi xéewal gi ndax mooy ministre bi yore budget bi, kii mooy ministre bi amee armée bi di Jibril. Moo tax ba noon xéeféer ya taxawee musrikuuna yi naan yonent bi ku lay indil wax yu ñu mun a Jibril, ñu ne ko hee soo yeboo gàttal mbayam noor yow duñ la gëm ba yowmal qiyaam. Suñ maam yëpp Jibril moo leen xalak, asxaabu maanaam Uxduud moo leen xalak, moo xalak Luut ak la ñiti nitu Luut ña, falama jaa amruna ja'alna aliya saafilaha. Moo xalak nitu yonent Yàlla Noox ya, moo xalak nitu Ibrahima ya, moo xalak nitu Muusa ya. Kon yow ba yowmal qiyaam duñ la gëm boo yeboo gàttal mbayam noor. Soo bëggoon ñi gëm la daal, Mikaayil mi yore xéewal gi, taw beeg li ci xaju, fekkoon ne moo leen indil wax wi rek ñi gëm la. Yàlla ne man kaana aduwwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaayila fa inna laa aduwwa lil kaafirina. Waaye bam ne wa malaikatihi, malaaka yëpp dugg nañ, Jibril lañ ca biir, mais mu def atful xaas alal am ne wa maanaam wa jibrila wa mikaayil. Moo tax maam Xalifa ne place ba sama xol bi dëkk ba boo fa nuyoo sama jëmm ji mu fay la, mooy place ba daan Jibril di wàcc ànd ak Mikaayil. Foofa mooy Madina, foofa mooy Makka. Jibril daana wàcc di ko andil waxyu, fekk yonantu beeg Aïcha Ñi ngi sàngoo mennam mbàjji ba Aysatu daana bàkkoo loola. Man rek maa mos a nekk ci mennam mbàjji wax yu ñëwal yonantu bi fekk ma fa maag moom. Man rek la Yàlla may ñi takkee ma ci juróom-ñaareeli asamaan. Man rek la Yàlla may ñi xas ma, Yàlla wàccee 17 aaya suratu Nuur di ma défendre, duuma seen morom. Moo tax jigéen ñëpp dañ daan tóojal Aïcha. Man rek la Yàlla may jànq yonantu bi denc ma, yéen ñëpp ay jeeg ngeen, man kenn ciy jànq. Moo tax ndeysaanam bu mosaana dox wujjam yi ku ko gis rek tóojal ko, jug taxaw. Mennam Xafsatu moo bañoon koo tóojal. Mu ne ko lu tax sa wujj yi fu ma toog ñi may tóojal di ma yëkkati, te yow nga ne nga toog fi nga toog rek? Mu ne ko loo ma xëppale ba ma lay tóojal? Yonentoo lay denc, moo may denc. Ñaareel bi, sa baay mooy Sayyiduna Abubakar, sama baay mooy Sayyiduna Omar, te ñoom ñaar a gën a jege yonentu bi. Loo ma xëppale? Mu ne ko tey ma wax la li ma la xëppale. Man damay gis Jibril comme ni ma lay gisee nii buy ñëwal yonentu bi. Benn bis Jibril ñëw na maag yonentu bi ci benn mbàjj ñi sàngu, ma gis ko, maa ne Jibril, mu ne la bay ko. Ma ne ko boo demee sa borom ne ko damaa bëgg mu fayli, mu wax yonentu bi mu fayli Sayyidatuna Hafsatu, jigéen gu baax la, ku mën a naafila guddi la, ku mën a jaamu Yàlla la. Ba ma ko ñaanee Jibril mu ñaanal ma ko sama borom, ci la Yàlla wàccee aaya yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharimu maa ahalallahu laka tabtaxi mardata aswaajika, bañ fayli la te lii xamoo ko woon, tey ma wax la ko. Ci la Hafsatu commencé nag fu mu gisati Aysatu tóojal ko ni moromi wujjëm yi. Aysatu dafa daan gis Jibril. Jibril nag saxaabi yu boo mës a dégg mbaa saxaabi yatu bu ko mës a gis te na ko Yàlla bindee balaa génn àdduna rek gumba na. Waaye amul kenn kuy gis Jibril ca na ko Yàlla bindee deexaaleeg bët. Moo tax Ibnu Abbas daana ko gis ba muy génn ak àdduna, Yàlla jël na ay bëtam. Naka noonu tamit Sayyidatuna Aysatu gis na ko ba muy génn ak àdduna, Yàlla jël na ay bëtam. Saadu ku mënoon nangu ñaan la, ba muy génn ak àdduna Yàlla jël na ay bëtam, gis na Jibril. Kon mbooleem saxaaba yi ku se mos a gis Jibril rek ba ngay génn àdduna deseetoo bët. Fa la bët xem, ku gis fu bët xem kay dootoo deseeti bët. Maam Xalifa ne waxay su tuxfaru, foo xam ne def na jéggal, def na jéggale aw saarun ay bàkkaar li saayiri ñeel ku ko siyaara si. Place bi sama jëmm ji dëkk mooy place boo xam ne ku ko siyaara ji Yàlla jéggal say bàkkaar. Foofa mooy Makka, foofa mooy Madina. Ku fa dem te demantuhuloo fa la la tax a jug nga def ko, boo fay jugee ko doo dese benn bàkkaar. Ah, loolu rek la mu ne déedéet nag. Waxay su yu gisalu, foo xam ne def na dijjal ajurun payoor ay ya ijji saali gu mu cëg dijjal. Mu ci lañ jëlee sukkaran gesilaan rek. Dafa bëgg a wax ne foofa ku fa jaamu Yàlla genn ak jaamu Yàlla, Yàlla fulal la ko lu bëree bëri. Jàkkaam ja benn rakkaa dafay remplacer junney rakkaa. Madinatu Munawwara, Makkatal Mukarrama, benn rakkaa dafay remplacer 100,000 rakkaa. Kon nag foofa yu gisalu ajurun ay ya ijji saali, genn ak jaamu Yàlla foofa Yàlla da koy ful, di ko ful ak fulaat la ko soob. Waaye nag attention, genn mooy Yàlla ca Makka ca Madina Yàlla da koy ful di ko ful ak fulaat, ndax bàkkaar duñ ko ful lu dul borom bàkkaar ba tàbbalee ko ci place bu ñu xormaal wala mu tàbbal ko ci jamono ju ñu xormaal. Su boobaa faw ñu ful bàkkaar ba. Makka ak Madina nag Yàllaa ko xormaal place ba, wala jamono ju ñu xormaal bisab juddoog yonantu bi, bisab korite, bisab tabaski, bis yu foor yooya nga xam ne Yàllaa ngi wax yonantu bi ne ko wa zakirhum bi ayaamillah, fàttali leen bisi Yàlla yi nga leen di ca mooy Yàlla. Te loolu moo bëri léegi. Balaa weeru koor wee jeex rek yaa ngi dégg ñu ngi commencé di annoncer ay concert. Tabaski bi ñu ne ña ngay annoncé ay concert. Koo ci wax mu ne nañ dajee place sàngam ñu toroxal saytaane. Xanaa nañ fa dajee saytaane toroxal ñu kay, loolu mooy wax ji. Waxi caaxaan rek la. Nañ fa dajee saytaane toroxal ñu di. Koo ki gis yëfi caaxaanam ya ca la ne. Koo ci wax ñu ne ko yow kenn du la téye, da ngay dem. Ma ne fi ngay dem comme baaxu tey ñu laa téye, ñu laa téye, boo fa yeggee musiba am di. Waaye kenn ku nekk ay bàkku, yow kay kenn du la téye, da ngay dem. Waaye fa ngay dem Yàlla na fekk mu baax. Maam Xalifa nag ne place yi may wax waxay su tuxfaru, foo xam ne def na jéggale aw saarun ay bàkkaar li saayiri yi ñeel ki ko siyaare si. Waxay su yu gisalu, foo xam ne def na dijjal ajrun payoor ay ijji saali gumu cig dijjal. Wallaay ku fa def benn ñi fulal la ko lu bëree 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 bëri.
Màkka nag moo gën a dansé. Foofa moom iraadatu sax nammeel ngaa bëgg a def lu bon defoo ko sa Yàlla bindal ca bàkkaar. Wa man yurid la alquran wax. Wa man yurid, kon iraadatu sax dañ ko fay bind. Loolu amul doxut ko ca Madina. Moo taxoon Shaafi yu ragal Màkka lool, ku mel ni Malik ragal Màkka lool. Boo fa namee def lu bon rek sax ñi bindal la ko. Kon yooyu jar naa daw. Maam Xalifa ne place ba jeexagut, xaytu taxallusu, foo xam ne def na setee fa. Min bahri zunubi, tukkee koo ci géejaa moom bàkkaar la. Ilaa barin, jëm ca aji baax ja, aji baax joo xam ne baraakook xett na shawqahu cofeelam ga xal bi sama xol wa aw saaleeg samay cër. Wallahi foofa ku fa dem da nga set ci bàkkaar, ku fa dem da nga tafu ci ku baax ki gën a baax ñépp di Sayyiduna Muhammad. Koo xam ne cofeelam ga mosta dañ di dagg sama xol bi, di dagg tamit sama cër yi, maa ngi jeex. Ku ma gis ne Xalifa lu la dal, ma ne xanaa li dal till rek. Till lu la feebar mu ne sump, lu lay wér mu ne sump. Maam Xalifa lu la dal mu ne sopp yonantu bi moo ma tax a feebar. Lu lay wér mu ne sopp yonantu bi. Moo tax mu ne mahabbatu rasuli daa i wa dawaa i. Loo ca man? Sopp yonantu mooy sama copp, mooy sama jàngoro, mooy sama cofeel. Léegi nag ki ko taxoon di jug di borom place ba, mu sopp ko ba mënta lekk, sopp ko ba mënta naan, dundam lépp mosta paase ñetti tiib yoo xam ne ay rëdd lay doon. Tabaarakallaahu, ku sa cofeel ci yonantu bi bëri sa lekk néew, waaye ku sa lekk bëri sa cofeel néew, kenn mënu ci dara. Moo tax li ëpp ci nit ñi ceeb lañ sopp rek. Ku sopp ceeb wane ko ca bool ba, ku sopp yonantu bi tamit mu feeñ ca bool ba. Maam Xalifa fu mu lekk boo ñëwee ñetti rëdd rek. Moo tax lañ waxoon mbokkam ma Seydil Hadji Malick moo ko dal. Maam Alaaji Malick nit dafa ñëw ne ko ah Alaaji Malick, ku doon lekk nag sa tib bu njëkk ba nga fàttee wax bisimilah, luy sa xatte? Mu ne nga wax ko ca bu ñaareel ba. Boo ko fàttee bu ñaareel ba nag, mu ne nga wax ko ca bu ñetteel ba. Boo ko fàttee ca bu ñetteel ba nag, mu ne ah xanaa yéen, waaye man Malick de dund naa ba génn àdduna musuma passé ñetti tib. Yéen nag buy yéen ngeen wax ko ca bu ñeenteel ba wala sax bu juróom fukkeel ba. Am na ñoo xam ne dañ yóbbu lu ma 50 kuddu. Da ci ëpp nag surga yi rek lekk rek lekk rek. Koo ci wax mu fëgg kollam bi nag commencé di bàkku, billaay suñ kër gee neex, te xam nga la borom kër ga daj. Kon nag loolu jar na bàyyi xel, lekk rek. Awo baag séet ba kenn ku ci nekk di njëkkalante ca kurus yi ca lekk ga. Kii ne ah ba fi dara newut maa fi newoon de, kon li fi ne danaa ko lekk. Kii ne ba ma fi nexee la fi lépp nekk, tombee waral ay gaaf, lépp laay lekk. Borom kër gay bëgg a dee. Su ko defee nag ndeysaan moom ñetti kuddu rek bu ko lekkee suur na. Moo tax maam Xalifa ne kooku Muhammadun Muhammad la tudd. Al Mustafa mooy kuñ tànn ka, al Muxtaar mooy kiñ tànnee tamit min mudar ci bani Mudar. Bañ koy tànn nag muy nekk ab yonantu booba wa aadamu mbir moomu aadama kaana nekkoon na fii maa in ci ban wasil saali ak maanaam ban buy rengi rembi, buy rembi rembi ci la nekkoon. Kon ban bu doon rengi rengi la nekkoon, fekk yonantu bi nekk na di yonantu. Yonantu wax na ko kuntu nabiyan wa aadamu baynal maa i wa tiin. Wallaay ba may nekk dib yonantu xam ne man mii yonantu laa, booba aadama ngi ci diggante ndox ak ban, booba aadama amagut, ndax yow mii yaa tax aadama am di sayduna Muhammad. Muhammad la wax, moom la ko Abdul Mutalib maamam tuddee woon. Ren di am xar togg ko, xoowaa Màkka ñi lekk ba suur kontaan lool, ne ko waay waay sa sët bi Yàlla na barke. Noo ko tuddee? Mu ne Muhammad. Ñu ne ko lu tax nga bàyyi fi aadaay suñ bàyyi ak suñ maam yi, ku ci mosoon a am doom tuddee ko tur wu ñàng, gan nga ci moom njàmbaar. Moo tax ñi ñu tuddee leen asadu ji firi gaynde, ñii ñu tuddee leen xarbu ji firi xare, ñii ñu tuddee leen xansalatu ji firi xettar. Lu tax nga bàyyi fi loola? Ku am jaam tuddee ko tur wu rafet, marchandise la booy jaay mu gaaw a jar. Léegi nag lu tax tey nga def loola, nga bàyyi safaan booba? Mu ne tuddee naa ko Muhammad, dama bëgg borom asamaan ak suuf sant ko, ñi dëkkee asamaan ak suuf tamit ñëpp sant ko. Yaay yonent bi ñëpp sant nañ ko. Su ko defee kon nag kooku mooy Sayyiduna Muhammad, mooy kañ tànnool ca asal te dara amagut. Mooy koo xamee tamit ñi ngi ko tànnee ci bani Mudar, ci la bokk. Mudar ca maamam Yàlla muy Mudarul Xamra. Waaye bañ muy nekk di yonentu ñu koy tànn, booba Adama mi ngi ci diggante ndox ak ban, booba sa Adama amagut, ndax yonentoo mag Adama.
Waliyob Yàlla ba waxoon na ko. Kon bu ko defee kon waliyob Yàlla ba waxoon na ko. Ba mu defee sataxaat yooya daane ko, Jawaahirul Maani koy andi. Sataxaat yi nag saa yu la daanee, géej gam la fekk nga gën a màndi rek moom ngay waxee. Bu la fekkee nga màndi ci géej ak nubuwatu moom ngay waxee. Bu la fekkee nga màndi ci géej ak wilaayatu moom ngay waxee. Su ko defee nag moom nag fekk mi ngi màndi ci géej ak nubuwatu ndeysaanam ca yonantu ba, mu ne Aadama mii bu nekkee di sama baay tamit wallaahi am na maanaam muy tekki ne man maay baayam. Su ko defee kon nag yonantoo ngoog mooy bàyyi Aadama, donte Aadamaay bàyyu mbindeef yi, te loolu danaa ca xeg si ci bayti bi moo koy firi. Moo tax mu ne takkawanat formé hu na xaqiqatuhu xaqiqam ba min safa nuurin tukkee ko ci sell ak leer xablal wujudi njëkk mbindeef yi. Loolu nag bi ilmil waahidi mbir mu muy nekk mi muy xamee ci xam ak aji wéet jee Yàlla aali kay aji kawe. Lahoo aji nekk la ñeel ko su foofu ak ngëneel, su foofu ak kawe xala rusuli ci yonantu yi kiraami ñu tedd ña. Falaa xalqun amul mbindeef yu daanee koog dana jege ko fii xulqin ci jikko wa afaali ak i jëf. Ataahu jox na ko mawlaahu boromam maa lëf lu màgg lool ataa jox na ko ko. Wa arsalahu yónni na ko ilal baraya jëmee ko ci mbooleem mbindeef yi bi tafsilin ci gënale, maanaam ci fasale wa ijmaaleeg mbëmbëstal. Bi tafsilin ci fasale, yónni nañ ko ci kenn kenn, yónni nañ ko tamit ijmaal ci ñëpp rek. Lahoo aji nekk la ñeel ko taqaddumu ak jiitu baynal anbiya ci diggante yonantu yi moo leen jiitu. Wa danaa jege na boromam li qaaba qawsayni ba mel ni ak ñaari xoccal ya aw àdduna mbaa lu gën a jege loolu bi ijlaali ci màggal. Maam Khalifa dafa dëxëñ foofu ay abyaat, lam ca dëxëñ mooy xaqiqatul muhammadiya ba muy nekk booba àdduna xamagut, ndax Yàlla fi newoon newut fekk kenn. Mu xar ca turam wa wu ñuy tuddee Mahmoud, xamal ca xaqiqatul muhammadiya. Booba dara amagut. Moo taxoon yonentu bi wax Jaabir, xam nga sa borom lan la njëkk a bindam? Jaabir ne ko Yàlla ak yonentoo ko xam. Mu ne ko leeru sa yonentu bi. Leeru sa yonentu boobu nag mooy xaqiqatu ba. Benn la waaye dafa bëri tur. Leen tuddee ko jawharul bayda, léeg-léeg ñu tuddee ko maanaam duratul bayda, léeg-léeg ñu tuddee ko jawhar, léeg-léeg ñu tuddee ko xalamu. Waaye yooyu yëpp mooy xaqiqatul muhammadiya bi Yàlla njëkk a amal, amalee ko ci boppam. Moo tax yonent bi daan wax ne ana minallaahi wal mu'minuuna minni, man ci Yàlla laa bàyyee ko, yéen ñëpp ci jullit ñeeg xéeféer ñëpp maanaam ci man ngeen bàyyee ko. Su ko defee nag ba mu ko nekkee muy ak leer, mu jaarale ko ci ay tànta, muy ay kiiraay yoo xam ne mat na 12. Boo demee Maam Alaaji Maalik ma ngay tudd kiiraay yooyu ci xilaas bii mu xam ci 10,000 at ak ñaar, bii mu xam ci 10,000 at ak benn, bii 10,000 at, bii 9,000 at, 8,000, 7, 6, 5, 9, 3, 2, 1. Te booba dara xamagut. Mu jël ko gannaaw sige bi mu bàyyee ko ca leer yooya, mu dugal ko ci ay géej, 10 géej. Wa xaayisan ab xoran yaa an, 10 géej ya bam ca xuusee nag ba pare, ci la Yàlla nag door di bind Aadama. Ba mu ko bindee nag jël xaqiqatul muhammadiya booba nag dénk ko ko. Ci la Aadama xamee xaqiqatu booba nekkoon ci moom, moo taxoon moo xam darajaay malaaka yi di ko sujjootal ci usjudoo li Aadama. Aadama bi mu demee ba mission bëgg a jeex, mu jël doomam jim gën a tànn ci doomam yi muy Siisa. Siisa moomu rek moo am ngirte ci doomi Aadama yi. Koo dàq ci Siisa la la yóbbu. Koo fi gis mu juddu gannaaw diggante tuufaan ak Siisa ñàkkaloo.
Kaana fardan haythu kaana tuamanil abnaau. Siisa moom dana dem dénk ko malaayin, ca lay ñëw ba ci Axnuux di Idrisa, ca lay jaar, ca lay jaaraat, dana la ko wax ba hegsi ci Abdallahi, mu dénk ko Sayyidatuna Amina, borom leer ga nag di Sayyiduna Muhammad door a feeñ. Su ko defee nag loolu la maam xalifay junji. Loolu nag ba muy am kon xaqiqatoom ba muy am dara xamut. Moo tax moom moo kawe yonantu yëpp, amul kenn ku koy jege ci jikko wala ci jëf. Xoolal mu ne Yàlla jox na ko lam ko jox, indi maawu Ibrahim. Ibrahim Musa ak la muy for la ko Yàlla jox, da koo wax wa maa tilka bi yaminika yaa Musa, mu ne qaala hiya asaaya. Yonantu nag fa awha ila abdihi maa awha. Moo tax mu ne ataahu mawlaahu maa ataa wa arsalahu ilal baraya, ci mbindeef yépp bi tafsilin ci fasale wa ijmaalin mbëmbëstal. Wa nooroo leeram ga moom laa la junjoon saajidun aji sugatal laay ñeel Yàlla fii xidamin ci jiitu xabla takawun ni njëkk ak formé wu min asbaahin ci jëmm yi, min asbaahi ashkaali ci jëmmi melo yi. Yonentu bi ba leeram ngay sujootal Yàlla di ko jaamu, booba jëmm yi xamaguñ, du jënn jëmm, aras amut, kursi yu amut, nit amut, jinne amut, malaaka amut. Mu jaar fam jaar ba loola ca la Yàlla bind malaaka yi ak jinne yi ak àdduna bi ak safara ak aljana ak lépp, ñu ngi ko bindee ci leeru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon moo fi jiitu ñëpp, moo fi dalal ñëpp tamit. Moom daal peppab dugub la woon bu Yàlla ji ci suuf, mu dem a dem ba ci kanam mu facci, dema dem ba ci kanam mu soppeeku gattax, dema dem ba ci kanam mu soppeeku gub. Su ko defee nag pepp moo ma nekkoon ca suuf moo feeñaat ca kaw gub wole. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad. Moo doon jiwu wiñ jiwoon ci Aadama, mooy jiwu wiñ jiwoon ci safara, mooy jiwu wiñ mooy jiwoo aljana, mooy jiwooy malaaka yi, mooy jiwoo suuf, mooy jiwooy asamaan, mooy jiwooy lépp. Jiwu woowa nag ba mu feeñee moo feeñal li fi nekk lépp. Loo fi gis rek ci moom la bàyyee ko. Ana minallahi. Maam xalifa ne in ahraqat bu lakkee kabidi sama res wi naarul mahabbati safaraaw cofeel fii hawaaw ki sopp ko, hee fa damu ronkañ yi yut fiiha dana fay ko bi irsaali ci yol. Sama xol baa ngi tàng di lakkatu ci cofeel ak Sayyiduna Muhammad, waaye ronkañ yay sotteeku ma ngay mujj di fay tàngooru safara waawa. Ndax li nga sopp boo ko soppee ba mujj ngay sotteeku ronkañ dana am lu mu wàññi ci yow. Waaye soo bëggee jooy te jooyuloo dafa métti, waaye jooy dana wàññi lu bari. Moo tax mu ne in ahraqat bu lakkee naarul mahabbati safaraaw cofeel kabidi sama res wi fii hawaaw ki sopp yonantu bi fa damu ronkañ bi maanaam yut fiiha dana fay ko bi irsaali ci yolal. Kuy yonantu ba tax nga sopp ko, mu ne naafi dalalati mooy kiy dàq ak réer ummatahu ca xeetam wa. Moo dàq réer ba xeetam wi sànkuwuñ, xeetu ñu dul ñoom sànku nañ, ñii dañoo xëppal, ñii mànkil. Moo tax ñuy wala daalina, ñu xayrul maxdubi alayhim wala daalina, ñooñu mucc nañ ca. Naafi dayri mooy kiy dàqal lor ummatahu xeetam wa, maanaam mooy kiy dàqal lor ci xeetam wa, mooy kiy dàqal sànkute ci xeetam wa. Looloo waral hum ñoom xayru ummati anbiya yi ñooy gën ci xeetu yonantu yi wa arsaala ñu yónni ña. Mbooleem mursaloon ak anbiya yi xeetu yonantu ba moo gën seen xeet ya ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, ndax ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Kon looloo tax duum na nga sax dàkk fi mahabbati ci sopp sayduna Muhammad. In rumta boo sàkkoo min rasadin ci njub, ku bëgg a jub bëgg a nekk ku ñor soppal yonantu. Aw rumta wala nga sàkku min xikamin ci xam-xami njariñ, sopp yonantoo koy maye. Aw xusni ahwaali mbaa rafeti mbir, ku bëgg sa mbir rafet nga xam xam-xami njariñ, xam tamit ak njub ak ñor, soppal yonantu bi rek. Xikmatu mooy lépp. Wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kathir. Ci ngay yëgee ne sa xam-xam bariwut. Alquran dafa ne wa ma utiitum min al ilmi ila qalilan. Fee mu ne nag faqad utiya xayran kathir. Kon ndeke xikmatu mooy li bëri, waaye xam-xam bariwut. Lim bariwut a tax Yàlla jox ñu ca lu tuuti. Xikmatu mu bëri nag Yàlla na jox laa leen ca lu bëri. Kon nag maam xalifa wut xam-xam, waaye dafa ne ku bëgg a xikm def ko sax muy nakira, nga xam ne day bëri ba kenn du xam appaay ba.
Waay waay saxal ci sopp yonantu bi moo koy maye. Ku bëgg a ñor, bëgg a tegu ci njub, doo sànku, soppal yonantu bi. Ku bëgg sa mbir dox, soppal yonantu bi. Moo tax mu ne law laaw bu taxutoon ak yonantu bi maakaana du xam min jinin ci benn jinne, wala basan du caakeen benn mbindeef mu namu ci nit, wala jinaanin du caakeen aljana, wala naarin du caakeen safara, li ahwaali ngir tiitaange yi. Bu taxutoon ak yonantu bi safara du xam, aljana du xam, nit du xam, jinne du xam. Lii lépp mi nga xamee ci xam ak yonantu ba. Lahoo aji nekk la ñeel ko jamaalu taar, kamaalan mbir muy nekk ci mat. Laysa yusbihuhu dee du niru taaram bu mat booba shamsun jant, wala xamarun du caakeen weer fii ufqihi mu nekk ca goxam ga ala ali bay aji kawe. Maam Xalifa ne yonantu la Yàlla mat taar bu mat. Koo waxati ku dul yonantu bi genn wàllu taar la am. Yonantu yëpp Yuusufa ci dàq genn wàllu taar la am, genn wàllu taaru mbindeef lañ ko joxoon. Yonantu bi ngi jox ko taaru mbindeef yëpp. Yuusufa taaram ba àndut ak wegeel moo tax jigéen di ko sàkk. Yonantu taaram dafa ànd ak wegeel, boo ne ko jàkk da ngay tiit, sa soxla sax doo ko mën a wax. Nit am na soxla ñëw ba ci moom di karkari lox, mu ne ko waxal sa soxla, man maay doomi jigéen nga doon lekk seel ya ca Màkka, ngir wàccee boppam. Kon kenn du moom. Su ko defee nag mu ne taaram ba bu ko tëraleeg jant, ndax waxoon naa la maam xalifaay wax ne bu ko tabeem nga bu ko niraleeg taw day sebeti, taaram ba bu ko niraleeg jant day so. In qulta kal xaysi fi ihmaali sayibihi fal xaysu yasxu wa Taaha daimu diyami. Bu ko niraleeg jant, bu ko niraleeg jant, ndax kat fa samsu taxtaalu fiixu lii moom jant kat ci tàkkaayu yonantu ba la xàbb di ko daagoo. Maam xalifa wax na ko. Su ko defee nag kon wa axta al qawla man bi shamsi shabbahahu fa shamsu min nuurihi taxtaalu fii xulali. Lii la maam xalifa wax. Mu ne kon nag ku ne yonantoo ngi mel ni jant juum na. Jant kat taaram bu taaru booba takkaayam yooya muy daagoo di ko tiitaroo, yonantoo ko ko xabal. Bu ko yonantu bi nangoo rek mu rafle. Kon wax na la ko shamsun wala qamarun fii ufqi, mbir muy nekk ca goxam ba ala ali bay aji kawe. Mu kon mu ngoog dafa kawe. Boo déggee mu wax ko ñi seen xam-xam màcc ci astronomie bokkut ak astrologie, dañuy wax ne suhal nistara mariquhu min shamsihi, maanaam ata fa tazaharat li atarat aqmaaru, ñu ne weer wi ma ngi ci juróom-ñaareeli asamaan, moo tax mu ne fi ufqihi la aali. Andi na saklu, moo tax mu ne ba mu waxee saklu, xalifa wax na saklu. Boo waxee nag boo indi mu indi saklu foofu ci ulamaawu mantiq, saklu askaal mooy jamoo saklin ci mun man mu ñi seen xam-xam màcc ci mantiq, dañ koy taabiree ay qadaaya yoo xam ne dafa amee ay duróob. Duróob yooyu dana ca tukkee kulliyatu ak safaanam ba, saalibatu ak safaanam ba, muntajidatu ak safaanam ba. Su ko defee kon yooyu moom nga dégg mu ne ashaklu inda haulahi naas yutlaqu an qadiyatay qiyaasi. Loola ci ñi seen xam-xam màcc ci wàllu maanaam mantiq. Moo tax mu ne qabla takawuni min ashbahi ashkaali. Maam xalifa nag liñ jàppoon ne mooy taar ba nit ñi di ko niraleeg yonantu bi, bu mu ne bu ko ci kenn waxateeg yonantu bi. Moo tax mu ne min ayna li zahri, ana fan lay tukkee ñeel tontóor, maalil gis maabil gis mi la nekk ci jëmmu yonantu min tarafin ci xiw. Tontóor la muy nooy ak la muy naay yépp, yaramu yonantoo ko gën a naay, gën koo nooy. Min ayna lil badri, ana fan lay tukkee ñeel weer wi am 14 fan. Mar a wajihi gisuwaayu xarxaramam ba aljaali bay aji huññeeku. Mu ne bul tëkkale mukk weeru 14 fan ak xarxaramu yonantu bi, du moromam, moo ko ko xabal sax leer ga. Min ayna lil bahri, ana fan lay tukkee ñeel géej gi, maalil kaffi la ñeel ténk ma min karamin ci tabe. Bu ko niralee géej de, yonantoo gën a tabe géej, ndax géej ndox lay joxe, yonantu wurus lay joxe ak xaalis ak i dinaar. Min ayna li sox bi, Ana fan lay tukkee ñeel niir wi? Taxkiiha ak niiroom bi tëxmaali ci dotti. Bul nirale niir ak yonantu bi. Niir kat ndox lay joxe te day sebeti. Yonantu bi xaalis lay joxe te may ak tay du ko teree maye suba. Tay nag taw moom mënta dëkk, buy taw sax day sebeti. Yonantu bi nag mayam nga du sebeti mukk. Kon yii yëpp ay taar la, ay ngëneel la, ay tab la, waaye bu sa xel daj mukk nga koy niraleeg yonantu bi. Mu ne bihi ci yonantu bi dong xat axbara la solo woon Isa qabla mab'athi njëkk ñëwam. Xat axbara solo na Isa bihi ci yonantu bi qabla mab'athihi. Avant yonantu bi di ñëw Isa déclaré na ak ñëwam. Yaa ko jàng ci alquran, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Wala anbiya ak yonantu yi, bul fàtte ne yonantu Yàlla Suleymaan déclaré la woon na mbiram ba mu daaw ànd ak tukke mu yaatu mooma ca jinne ya, ca rawaxaan ya, ca nit ña, soldaar ya, ca njanaaw ya, ca mala ya, ba mu hegg tey fi Madinatu Munawwara nekk. Mu ne fii ma nekk tey mooy nekk kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi. Ñooña ne ko à peu près suñ digganteeg moom ñaata? Mu ne à peu près 1000 at. Mu ne nag man gëm naa ko, ku fekkee ak ñëwam nang ma ko jotal sama yonantu, sama seede ci moom, te lii ma wax ñi fi fekkee nañ ko jotal ñi fi fekkee wut. Moo taxoon jaaroom ba sax Muhammadu Rasulullah la ca bindoon, jaaroo ba doon Suleymaan takk loolu ca neexoon, mu doon sekk rek jaaroom ba. Gis nga ko tamit Tuba alximyar yi waxoon na ko nitam ña ba tabaxoon Madina sax def ko muy ab dëkk, mu sancal ko nit ña fa nekkoon, tabax kër ga ca dàq jox ko ilimaan ja. Kooka moo meññ Abi Ayub al Ansaari yu. Moo tax ba yonentu bi ñëwee dëgmal foofa, yonentu bi dalul kër Abi Ayuba, yoolu njuumte la de. Yonentu bi kër ak boppam la daloon, tubaxa ko tabaxaloon ay maamam ñi koy doonante ba mu hegsi ci moom. Moo tax avant muy ñëw Abi Ayuba yónnee na ko leetar buñ daan doonante ci ay maam. Ba ko yonentu bi liiree liirloo xam la ca leetar ba, moo tax ba mu ñëwee rek directement mu dem kër Abi Ayuba. Moo tax Abi Ayuba am fitu tamit jël ay bagaasam di ko yóbbu këram. Mag mu toll ne yonentu bi ñëw dal ci pénc, waxagu dara nga jël bagaasam. Bu ngeen déggee wutoon ci baatin da nga koo ñeme. Ba mu paree muy laaj ne an sama bagaas ya, ñu ne ma ngi ca kër Abi Ayuba. Mu ne almaru maa rahlihi, kenn du yonentu bi. Moo tax kon tubaxul ximyar yi waxoon na ko, Suleymaan waxoon nay mbiram, Muusa waxoon nay mbiram, Noox waxoon nay mbiram, Luut noona. Moo tax mu ne wal anbiya woog yonentu ya waxoon nañ ko li atbaa yi ñeexal ña leen toppan wa ahali ak seen ñoñ ña, seen ñoñi famille ña leen toppan waxoon nañ leen ko, atbaa muy seeni saxaaba waxoon nañ leen ko. Kon waxoon nañ leen ne yonentu baa ngi ñëw. Ñun kat lancement lañ ci film bi, borom film baa ngi ñëw. Ña leen jege woon di seeni ñoñ muy ahal jamoo ahlu ak seen maanaam atbaa ya waxoon nañ leen ko. Maam Khalifa ne kafaahu doy na ku sëkk moom yonentu bi min madihi ci ak taggam, xat xakaaw boobu nettali ne ko bii ci moom rabbul bariyati borom mbindeef yi fil quran ci alquran li taali ñeel kiy jàng. Mu ne kuy taggati yonentu bi taggit la, tagg gi ko Yàlla tagg ci alquran rek doy na. Muy wa innaka la ala xuluqin azimin, loolu doy na sëkk, loola doy na sëkk ci tagg. Xamutut amatut ku mën a waxati lu ko génn. Kon nag koo fi gisati muy taggati yonentu bi taggit la, waaye tagg ak Yàlla kay doy na sëkk. Maam Khalifa tofal ca ne wa kam la woo bari na bam ñeexalee yonentu bi min irhaasi mujisatin ci fondement yi mujisa mislal xamaamati kem niir wa. Moom de li islaali bu la neexee nga ne maanaam li islaali ngi la keral fii xarrin ca tàngoor wa, fii xarrin mbir muy nekk ci tàngoor wa. Irhaas bu ko ulamaa wu siira waxee rek mooy kéemtaan yu Yàlla defal ab yonantu njëkk ñu koy yónni. Gannaaw bi ko Yàlla yónnee lum defati mu'jizatu lañ koy tuddee. Comme ni nga xamee ne ab waliyu lépp lum def karaama lañ koy tuddee. Nit ku bon nag bu defee lu aada xamutoo nag baax ñu tuddee ko istidraaj. Ji alquran ne sa nastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna. Moo tax kon Yàlla defal na ko irhaas. Irhaas bokk na ci aw niir wu ko doon keral. Niir woowa dinaa la ci nettali ñaari yoon la. Benn ba moo gën a siiw, mooy bi ma xamee 24 at jëm 25 at. Abu Talib da ko ne ko doom, mu ne ko labayka, Mu ne ko samp kër jot na, mooy takk soxna. Maa la war a takkal soxna, waaye yoruma. Ñàkk yépp bi ci gën a métti mooy yoroo yoroo ku yor. Yow man nga yor, man mii nga yor te man yoruma dara. Kon ñaari ñàkk yépp dal na ci sa kaw. Yaa ngi nii yoroo, ki nga yor muy man yorut. Métti na. Li fi sës nag, tuuri sa ñaq wi, demal seeti Sayyidatuna Xadijatu, jigéen gu tedd gu baax. Mi ngi dimbale xale yu góor yi ci Makka, di leen jox marchandise ñi dem Saam di été ji. Moo tax yéen moodu moodu yi, été yi ngeen di def, di ko defee ci ay dëkk yii ngeen koy defee ci jamono ja ca géej ya, yonentoo ko fi njëkk a def. Mu ne ko kay mu ràngala marchandise nga été ji, lu ca ruus rek ñi mën la caa takkal soxna. Booba nag Xadijatu nga ngeejuhu lool. Yonentu bi ñëw ci moom, ndax moom waxoon nañ ko ne ko mujj ak yonentu yi yaay nekk soxnaam. Te booba kim jàpp ne moo war a nekk mujj ak yonentu yi ci jikko, ci bind, ci mbaax, mooy Seyduna Muhammad. Wax nañ ko ko ñaari yoon. Mas naa dem bi xew, am luy feeñ ci cet tànkam. Benn làbbe ne ko yow dara warta feeñ ci yow, mujj ak yonentu yaay nekk soxnaam. Mos naa tëdd ba guddi mu gént weer wi bàyyi ko ci kaw asamaan daanu ci kawam, mu dem ci ab làbbe di ko ko wax. Mu ne ko li nga wax su fekkee nii la demee de, mu jëg yonentu yaay nekk soxnaam te yaay njaboot ak moom. Moo tax juróom benni bant la xam ak moom, te yonentu bi juróom-ñaari bant la xam. Kenn rek la ci Xadijatu jurut mooy Ibrahima, kooku Maariyatu Xibtiyaa ko jur. Su ko defee nag ba mu ko joxee marchandise muy dem di été ji, ci la Xadijatu nag profito boole koog benn jaamam bu góor bu ñuy tuddee Maysaratu, ne ko jëndoolooxuma la, jaaylooxuma la, observateur nga, observel ma lépp loo gis ci waa ji, bind ko nga ñëw wax ma ko. Dem nañ ñëw nañ, observé na ñeenti yëf. Mu ne ko bi ci njëkk, biñ fi déparé ba nit ñuy hegg Saam ak ba nit ñuy ñëwee, am na aw niir wu ko tiim di ko keral, loo ko jege-jege yow ci naaj wi ngay ne moom rek kay nekk ci ker gi. Mu ne ko benn. Mu ne ko ñaareel bi, ba ñu demee hegg gis nañ benn labbe bu ñu tuddee Nastura, moo wax ma dégg, mu ne kii mooy mujj ak yonantu yi. Bi mu bàyyee ko Makka ba ni mu hegg si, malaaka yi ñi ngi koy sàbbaal, doj yi ñi ngi koy sujjootal ak garab yi. Mu ne ko tamit maa dégg mu wax, mu ne ko toog na ci ron garab gële nga toogoon, ab yonantu rek moo fa mos a toog. Beneen bi ci tegu muy ñetteel ba, ba ñu ñëwee di jaay si marchandise bi, ñi koy jënd si ñëpp benn melo la ñuy yor, yëre yu weex tàll. Ñeenteel ba bu ñu ñëwee duñ waxante, lu mu wax rek mu ñi fay. Yàllaa ne maay jaay, yéen sama malaaka yi dem leen ngeen jëndi ko, du lambu. Moo tax benn yoon la dem ñaar rek. Abu Talib ne ko demal ci Xadijatu, la nga ko liggéeyal mu fay la ko, ñu takkal la ci soxna. Sayyidatuna Xadijatu, yonentu bi départ ñeenti yoon bu jubee kër ga dëpp ngir kersa. Mu jigi mu forcé hegg, commencé sëgg di raay bopp ba ngir kersa ga, ne ko sama mbokk yi nee nañ li nga ma xameel nga fay ma ko, dañ maa bëgg a wutal soxna. Xadijatu ne waaw kay, waxal sa mbokk yi ne leen xam na jigéen gu nekk Màkka, kenn gënu ko fee rafet, kenn gënu ko askan, moo fépp xalal, ku ko bëgg bëgg na la, te moom ku ko bëgg li ma xam lépp yaa ko moom. Wax na ko Abu Talib. Abu Talib ku dégg jat la, mu ne Xadijatu màgget mu day ni moom xam 40 at, suul ñaari jëkkër, dafa bëgg a gaaral boppam ci suma doom ji, 25 at la am, mosta denc, bala ma caa sori ndax bëgg nga? Mu ne lool. Mu ne sëy nag dëgg-dëgg, kiy dem ak kiy ñëw buñ bëggantee ku ca dugg ñaaw ca. Fa lañ jaaree ba ñu takkal ko ko Sayyiduna Abu Talib def ca xutbaam gu màgg googa, danañ ca hegsi ji. Waaye li ma ca amal solo daal, maam Xalifa tudd ko fii, mooy niir wa ko doon keral, te loo ko jege-jege nekk ci naaj wi, kooka irhaas la. Ñu ne ki niir wi gisuñ fu mu ko keralee gannaaw bañ ko yónnee, waaye njëkk ñi ko yónni. Loolu tamit ñaari yoon la. Bu njëkk bi laa la wax noonu ca Xadija toog ba muy defi commerce ca alalam ja. Bu ñaareel bi nag, Ibnu Kathir di mu arix bu mag moo koy nettali, mu ne Xalimatu Saadiya mos naa toog rek gisul yonantu bi, fekk am na ku mu ànd ak ci naaj wu tàng jër, mi nga ànd ak benn mbokkam Xalimatu. Xalimatu nag dem topp naaj wi di ko seeti ba gis leen, fekk mbokk ma nag moom Mbokkam Xalimatu ma ñëw na ne ko ah xalib Quraysh yi ba jàpp nañ ko, mu tiit. Mu ne waaw yéen naaj wu tàng wii fu ngeen nekkoon? Commencé wax, mu ne ko naaj wi man maa ko yëg, mbokkam maay wax. Waaye mu ne ko kii ma ànd ak di Muhammad yëgut ko, gis naa aw niir wu ko tiim di ko keral, loo ko jege-jege ci naaj wi ngay ne moom kenn rek ay nekk ci ker gi. Kon ñaari yoon yooyu la ko siira tudd, waaye ba siira jeex dootoo gisati fuñ ne niir wa keral na ko. Bii ba muy nekk ci Sayyidatuna Halima di nàmp, beneen bi ba mu xamee 24 jëm Saam, jëm 25 di commerce ji. Loolu la maam Xalifa jungi ne wa kam lahu bëri na ba mu nekkee ñeexal ko min irhaasi mujisatin ci fondement yu mujisa, misal xamaamati kem niir wa lil islaali ca keral ga fii xarin mbir mu muy nekk ca tatak tàngoor wa. Ñaareel ba ca irhaas ya waradda delloo na, waradda delloo na min kaydi ahlil fiili ca pexeem ñooñ ñay ya, ñooñ borom ñay ya, maa sanao lañ defoon ci lu bon, lu leen ko delloo tayran ay picc, aba tayrun ay picc ababilo yoo xam ne dañoo def ay convoi tarmihim mbir moom danañu sànni leen bi xattaale ca doj yay rayaakoon. Kon mi ngi junji xisaab Abrahata al Habasiyu. Abraham mile bul fàtte ne dafa tabaxoon benn kaaba gu rafet ca Yaman. Bam ko tabaxee mu rafet lool, fekk lu tax mu tabax ko dafa am nit ñu koy romb di wari gëlëm, ñii di wari fas, ñii di dox. Muy laaj ñii fuñ jëm, ñu ne ko dafa am genn kaaba gu màgg gu nekk Màkka, moom la ñuy haji. Mu ne danaa tabax kaaba gu ko dàq, dem toji kaaba googa. Songu na mbër. Mu tabax kaaba gu rafet ci zaahir te ñaaw lool ci baatin. Ne nag dafay pare na fay bëgg a dem toji kaaba ga. Benn arab tukki ñëw fa gis tabax baag rafetaay ba, lii nag ñu ne ko Abraha ko fi tabax, lu tax? Mu ne dafa bëgg a toj seen kaaba ga bàyyi fi gii nit ñi di ko wër ci. Haa, kooka mer dem kabina ca kaaba ga, muy kaaba ak Abraha ga, fekk mu jot mu jël kabina ya rattax ko ci biti. Ñi wax ko Abraha mu mer ne ah li ma def rek ko naqari, doonaa waaj waaye waajatuma, damay dem nu mu gën a gaawee toji kaaba gële, coow li jeex. Ci la départ nag, mbooloo ma dar ko, mu ànd ak ay ñay, moom nag war ca ñay wa gën a màgg, gën a tedd, gën a rafet, ñu koy dàkkantalee Abul Abbas, ñay wa tudd Mahmoud. Bam ca waree nag départ na jëm ca réewi arab ya ne day toji kaaba ga. Ah, am na ñu ko gàttandu, ku ko gàttandu rek tabaarakallaahu mu xeex ak yow not la. Ña ko gàttandu ci asraafu yaman ya bokkoon na ca zu nafar. Abraha xeex ak moom not ko, boole ko ci mbooloo xam ma. Mu demaat ba ci kanam Nufaylu nu Habib gàttandu ko, bëgg a xeex ak moom, mu xeex ak moom not ko, boole ko ca mbooloo xam ma, jàpp ko muy prisonnier. Ca lay départ ba xeg si Taayif, fekk fa Aba Rigaal, moom ku ñàkk fayda la, moo koy tegtal yoon wa pour ba muy wan a mën a jaar ba hegg Makka. Ba ñu hegsee ba ci Muxammas, Yàlla dogal Abu Rigaal moom foofa la dee. Ñii haji Makka xam nañ xabroom ba, foofa nga gis ni nga di ko sànni ay doj ba tey, mu dee ña ngay sànni xabroom ba doj. Abraha nag campé foofa ca Muxammas, commencé di jàpp gàtti jàmbur yi, di lakk di lekk, ba jàppale 200 gëléemi Abdul Muttalib. Arab yu bari daw laqatu ca kaw doj ya. Abdul Muttalib nag ñu ne ko sa gàtt ya kat jof si wuñ fan yii, Abraha ta moo leen jàpp, ku ñeme la. Mu déparé fii di seeti Abraha. Mu ñëw ci Abraha, ba mu ñëwee ndeysaanam Ki nga xam ne ku ko jege woon la di Anis, ba mu ko gisee rek la ko màggal moom Abdul Muttalib, ndax jeexitalu leer ak yonentu Yàlla Muhammad ma nga ca moom. Abraha nag ku rëy la, benn tooguwaaye fa ne te bëggut a toog ak moom ca kaw, ñi mujj maan te bëggut a toog ci kaw bàyyi ko ci suuf, ñi bokk toog ci suuf. Mu ne ko luy sa tànk yow kilifa gi, dégg naa sa mbir, yaay sang waa Màkka yëpp. Mu ne ko waaw. Luy sa problème nag? Mu ne ko sama gëléem yi nga jàpp laa bëgg nga delloo ma ko. Mu ne ko bi ma la gisee wegoon naa la, fonkoon naa la, xormaal naa la, waaye bi nga waxee dangaa xeebu ci sama kanam. Yow ma bëgg a toj kaaba gi nga xam ne ci la tedd nga, sa tedd nga ci la ne, sa tedd ngaay maam ci la ne, amoo dara looy wax di ma laaj ay gàtt yu ñàkk fayda yi, ñàkk solo yi. Mu ne ko nit ku nekk la nga moom nga sañ a laaj, li nga moomut sa yoon newu ci. Samay gàtt laa moom, kaaba gi am na borom, boromam moo koy wattul boppam, sama yoon newu ci. Am na koo xam ne kenn mënta wax ak moom, jeexitalu leer ak yonentoo nekk ci moom, moo gën a fasaa ñëpp, kenn mënta wax ak moom. Mu ne ko sa gàtt yaa ngoog, jëlal demal. Jox na ko gàtt ya. Ci la nag Abdul Muttalib ñëw ak ñaanam ya. Foofa mu demee wane gannaaw rek, Abraha départ war ca kaw ñay wa. Fuñ ko jubale fu dul Màkk mu nangu foo jublu, buñ ko jubalee Màkk luñ dóor dóor du dem fen. Kon ñay wa xam na lu borom ñay wi xamut, bu sëyruy dana ko wax ca xam si am ba. Ñu dóor dóor nangu ta dem, fuñ jubalee mu dem ba mooy Màkka, mu daanu ci suuf rek. Foofa rek nag la Yàlla hebalee ay picc yu ñuul kuk. Picc mu ne ñetti doj lay xamee, ñaari doj ya da koy lakk ca ñaari tànk ya, benn doj ba dafa koy ŋànk. Commencé nag sànni ko Abraha ak mbooloo xam ma. Doj wa du mooy mukk, bu dalee ci kaangam bopp ca suuf lay wàcc, bu dalee ca biir ca gannaaw lay génnee ji. Ñu commencé nag di leen sànni, ñiy dee comme ay weñ. Mu jige Yàlla xebal ab taw sax, mu taw fa ànd ak ngelaw sànni leen seen médd ya ca géej ga. Abraha nag moom deewul ca saasa, ba mu demee di ñibbi ca yoon wala dee, ba muy dee ak cër ya daan dagg par benn benn. Tey baaraamam bi dagg bu ndeyjoor, baaraam yay dagg par benn ca tànk ya, ca loxo ya, nopp ya dagg, bët ya buqeeku, xawra ba dagg, par noonu la def pari cër ba daggatoo door a dee. Loolu nag fi mu xewee ak fi yonent bi juddoo wax yu bari, waaye la ca gën a wér 50 fan rek la. Wax jooju moo gën a wér, moom la maam Khalifa Ñas tànn. Moo tax nag moom lay wax si nii Abraha nag léegi dee na. Moom bokk nit ku ñuul la woon, waaye bokk na ki ñett nit ñu ñuul ñi gàccal nit ñu ñuul ñi. Ku bon la nit ku ñuul kii, dafa gàccal nit ñu ñuul. Léeg-léeg nga am ak famille mu gàccal la, comme ni ashabul uxdud, ka ko defoon fu nawaas nit ku ñuul la, bokk na ci ñi gàccal nit ñu ñuul ñi. Moo tax mooy Yàlla gi gën a rëy, ñaari nit ñuul ñoo ko tongoo, alquran tudd ko, mooy ashabul fiil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil ak qutila ashabul uxdud annaari zaatil waqud. Te ñoom ñaar ñooñu ña ko accompagner jiite ko ay nit ñu ñuul lañ. Wuutee na ñëw nit ku ñuul ki alquran tudd muy Zaydun, falamma qada Zaydun minha wataran. Moom kenn rek mooy nit ku ñuul, moom kenn mooy ab sahaba bu alquran tudd. Sahaba yi li ñuy foor foor, Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Aliyu, seen xisa ñëw na waaye seen tur ñëwu ci alquran. Kon ñaari nit ñu ñuul ñi gàccal nañ ñu. Li Sëriñ Tuubaa waxoon ne walay sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi, ñii teg nañ ñu ko. Ñii ñooñu bon ñi nga xam ne dañoo gàccal nit ku ñuul. Mu ne ñuul ak der taxut a dese, ñuul ak der taxut a maanaam tamit ñàkk a am may. Waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg, waaye ñaar ñii ñoom génn nañ ca.